Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu baax te di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu yaakaar Cheikh Sidil Mokhtar, di ñaan sunu borom yàggal ko fi, di ñaanal baax Serigne Cheikh Jëmb Fall, sunu borom yàggal ko fi lool. Mbokk yi, xam ngeen ne tey dellusiwaat nañ fii ci Thiès, ci fi nga xam ne fi la maam Cheikh Ibrahima Fall daan amele li nga xam mooy gàmmu gi, waaye tamit ak njaboot gi nga xamante ne bii tam ñoom la fi nekkaloon ak taalibe yëpp. Serigne Cheikh Jëmb Fall mii fi ne di maam Cheikh Ibrahima Fall di ko woote moom tam fii ci Thiès. Ñu ñëw fii ci Madina Fall, ci kër gi nga xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko rëddoon, fekk fi sëriñ bi ak taalibe yëpp. Ñu fas yéene dekk sunu micro sëriñ Omar Doumbia mu yor kàddu sëriñ bi, mu wax ñu nan la sëriñ bi dundale fii ci gàmmu gi ci Thiès.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Ñoo ngi sant Yàlla, di julli ci yonenteem bu tedd ba, di jaajëfal Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, di jaaraamal Cheikh Rahim Fall Babul Mouridine, di ñaanal Cheikh Sidil Mokhtar, Yàlla na ko fi sama borom yàggal te wéral ko, ba yéene gi moom ngir liggéeyal Serigne Touba ak Serigne Bara, sama borom defal ko ba defal ko lu kay njortam, njabootu Serigne Touba gépp. Di ñaanal Serigne Cheikh Fall jëmb mi toog jotaayu Cheikh Ibra Fall gi, sama borom guddal fanam te wéral ko, ba yéene gi moom ngir liggéeyal Cheikh Ibra ak sëñ Modou Moustapha, sama borom defal Serigne bi ba defal ko lu kay njortam ak njabootu Cheikh Ibra Fall gépp. Sëñ Mamour Ndaw, ñoo ngi leen di siyaar, ñoo ngi leen di jaajëfal ci seenub liggéey, di siyaar seenub kilifa. Sëriñ bi moo ngi leen di nuyu bu baax a baax, moo ngi leen di jaajëfal. Kër gi Cheikh Ibra ko sanc, bi mu ko sancee sëñ Babacar loolu la fi doon fekk si, mu gane si ko at ren ba at ma dellusiwaat, Yàlla dogal ñu wutal ko kër gii, mu ñëw dëkk si fi. Bi mu jiitoo sëñ Mamadou Moustapha Fall ma nga xamee ne mooy taawam, mu daan gane, mu daan gàttandu see taalibe yi nga xamee ne ñoo nekk sow jant. Cheikh Moustapha Fall moo fi daan gàmmu see. Kon Mouhamadou Rasulaay mi ñu wooteel gàmmu, Moustapha mi nga xamee ne moom mooy taawu Cheikh Ibra Fall ci gi njëkk toog xalifa, moo daan gàmmu see fii, ànd ko njabooti Cheikh Ibrahima Fall gépp. Loolu nag bi mu jiitoo ci sëñ Cheikh Fall ak njabooti Cheikh Ibra Fall gi, njabooti sëñ Modou Moustapha Fall gi, ñu ñëw gàmmu see Thiès ak xalifa Cheikh Ibra Fall yoo xam ne ñëpp fii Thiès la ñuy gàmmu see. Sababu gàmmu it ñëpp xam nañ ko ak ni ko sëriñ bi fonkee woon moom Sëriñ Touba ak lim ko jaraloon ci diir gi mu nekkoon njaareem ak fu mu mës a nekk rek, bu bis bi mosaan jot da ko daan màggal ci moom kenn. Bi mu demee it ba ne ci boppam it, nga xamee ni tubaab bi bàyyi nañ ko ci barab, mbooloo mën ko faa fekkit, da ko daan màggal guddi, di ko màggal bëccëg, mbooloo di ko fa fenk, ñuy jàng xasaay, di tudd Yàlla ak muy bernde gani ngir bis bi nga xamee ne daanaka mooy lislaam, mooy bisub ganet Muhammadu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Nañ koy màggalee ci kër gi it am na loo fi fekk, waaye ngoon si dana fekk, ndax gàmmu daanaka ngoon la, waaye ngoon si ca la nit ñi ëpp, maanaam penc mi, kër gi ak ñeent penc Cheikh Ibra Fall yëpp, mbooloo mi dana bari, dañuy fanaan yi tudd Yàlla, jàng alxuraan, jàng xasaayit, addi Yàlla ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi nag nam koy doxalee mooy gannaaw bu ñu woote seeb gàmmu ba sëñ bi woote digal ko njabootu boppam gi ba nu ñëw wuy si ko teew si, kenn ku ci nekk am na lu mu lay sas ca liggéey ba, kenn ku ne da nga am aw yëkk bu nga ko wutal jox ko, dana ko dajale su gàmmu jàllee mu dem yóbbul ko fi nekkal sëñ Tuubaa. Baay Faal yi nag ni ko sëñ bi diglee danañ ko def, daanu tudd Yàlla, daanu jàng alxuraan, daanu jàng xasaayit, daanu def salaatu ala nabi, daanu wax laa ilaaha illallaah. Waaye loolu yëpp buñ ko defee amaana baax na, waaye foog ñu toftal ci ab jëf, ndax ñoom jëf mooy dundal seen ruu. Kon sunu gàmmu see ba ñibbi, lépp lu fa daje woon ngir gàmmu, sëñ bi dana ko yóbbul kër sëñ bi, mu doon ay nag, mu doon ay giléem, mu doon lenn lu mu ci mën a tekk ci xaalis, des na ko yóbbul ku fi nekkal sëñ Tuubaa. Xamal ne kat lam ñu santoon dem nañ ko defe ji, ñaanal nañ ko wér topp ci moom ak njabootu boppam ak njabootu Cheikh Ibra Fall gi. Lii nag moo fi riisee, des na ko andil ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall. Baye Fall yi noonu la ñu gàmmoo ñoom. Waaye cosaanul kër gii de dafa yàgg, du tey, ndax bi mu njëkkee ñëw Thiès njëkkul dëkk fii. Fii chemin de ci ginnaaw fii raay wi ne ca gannaaw fa la njëkkoon a dëkk. Nee na coowal weñ wi damay tànqal. Bi mu fa jógee ñëw laaj suuf si, ñu jox ko suuf si mu dëkk si fi. Bi mu fi dëkk see it ñëw jëlee baraag ba ca ndànd, ñëw samp ko fii. Mooy baraag boobu feeñ ci fotom ba. Laataa moo jëm njaareem, ndànd lañ ko jëlee, jëlee ko ndànd andi ko Thiès. Biñ ko jëlee Thiès it fii lañ ko door a yóbbu njaareem. Leneen la ca toppaat mooy fii kër gii lam fi def ci ay at fu dul njaareem defu ko fa, ndax def na fi 12 at yoo xam ne nekk na ci kër gi. Taatu màndo yoo fi gis moom moo ko fi sancal, te wax nañ ne taatu màngo gu ne jàng nañ fa nangami lim ci kaamil alxuraan. Bisu sëñ Basiru Faal alxuraan bi lenn ci jeexital ga fii lañ ko xamee. Baye Massamba Ndiaye wàqi am Baye Modou Gueye Maaro, ñoom ñaar kenn la ci mag ñooñu. Wax nañ ne Baye Mor Ndiaye tomb del moo ko doon bés fii ci Thiès.
Di ko bës, di ko bës, di ko bës ba ci yàgg mu ne ko Mor Ndiaye, mu ne ko Fall, mu ne ko ndax bis bi sëñ Touba gërëm sa maam Cheikh xamati nga ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko 17 fan la ci weeru gàmm. Baye Mor Ndiaye te Baye Mor Ndiaye tomb del téye loolu. Kon loolee gannaaw bi Baye Massamba Ndiaye wàqi wala Baye Modou Gueye Maara, ñaari mag ñooñu kenn lañ ci, dama ciy bañ a juum. Bi ko Cheikh Ibra waxee it ko mag moomu fii la ko leeralaatee Baye Mor Ndiaye tomb del. Adama Ñang wakkaana ak nag Adama Sarr ñoom topp ko ak sëñ Bassirou Fall alxuraan mu doon sëñ jëwrin ba nu fekk Baye Mor Ndiaye dànq fa la ci dëkk bu ñu naan Tongoor. Mu ne bis ba de juróom-ñaari ci mujj, waaye li ci jiitu daf maa fëtt, waaye dem leen laaj ko Baye tomb del. Baye tomb del bi ñëwee ci moom neexal ko, mu leen 17 fan ci weeru gàmm maa doon bés Baye Massamba Ndiaye wàqi ca kër Seex ca Njaareem ca Thiès di ko bés, mu ne 17 fan ci weeru gàmm la sëñ Tuubaa gërëm sa maam Cheikh, te bis boobu fëttoon na ñëpp. Kon loolu bokk na ci histoire kër gi. Kër gi it la ne góor rijaal li nga xamee ne ñoo ngi doon liggéeyal yàlla ba yàlla gërëm leen, boo liggéey seenu pay nee na caabu magasin ma ngomb gi sama kër gi la tiim Thiès. Kër gi bokk na ci li wër kër gi tey jii, bari na ci barab yoo xam tey boo fa tegee sa tànk, boo ko fa tegee jombul sëriñ bi tegoon na ko fa, ndax def na fa 12 at. Kon benn kër ci kër yi gënatu koo màgg, benn kër ci kër yi ëpp ko histoire, benn kër gi goru ko gën a gënu koo doon archive. Thiès nag bi mu fi ñëwee dëkk ci diir gu gàtt mu naa doom sama jaar ak damaa réer. Loolu nag ay waxam la, xaj na lii fi àddunay dox ba njabootu boppam gi di fi ñëwaat. Defe naa ne kenn ku fi ñëw ne jaara xam de ba ci yàgg mbooloo njabootu boppam gépp ñëw daje fa, kon jaara ba réeroon feeñ na. Am na sax ay wax yu ci toppaat waaye sañu su ko wax. Fii la jóge dem Njaarim, ndax bi mu fi jógee, bi mu sancee fii ba fii dëgër la fi jóge, nekk fekk sëñ Babacar Lo, door a jóge dem ci àll bii sëñ Amdi Xadi nekk tey jii, Daaru Bayri gii, ñu jox ko fa lu dul jeex, mu tàmbali faa bay mbayum noor, dafa lakk ay këriñ. Foofee la ko sëñ Tuubaa joxee ndigal mu wuy si ko, mu jóge fa fëtt dem Njaarim. Kon kër gi bi mu defee wëram boobee def Ndànd Kébémer, Ndar Ndànd Kébémer, Thiès gii la mujj. Bi mu jógee fii rek daa dem wuy ji sëñ Bamba, bi mu wujjee sëñ Bamba jógaatu fa bu 1930 nu mu jógee. Kon kër gi mooy archive. Kër gi génn na fi taxaw naa doom su ma doon góor yàlla buy jeexal Thiès lay jeexalee, ndax mag ñi bëri fi la leen takkalee ndombal tànk, ndax bi mu ànd ak ñoom jóge Ndar Ndànd Kébémer ñëw Thiès, ñu bari fi la leen seexalee wàccee leen. Sëñ Modou Mbodj wax nañ ca Daaru Bayre gii bokk nañ fa lañ mag ñu bari fa lañ tërbiya, fa leen Cheikh Fall gërëmee. Kon fii la ñëw toog def foofu ay tool, mag ñu bari ñu yëggalee fi seen liggéey, mu maral leen ak seen borom wàccee leen. Kon kër gi histoire am yaatu na, histoire am yéeme na. Waaye Cheikh Ibra moom moo ni doxee noonu ba yàlla dogal jëwrinam bu baax bii ñëw di fi gàmmusee ak njabootu boppam gi di fi ñëw gàmmusee, ñu fi jiitu ku mës a doon xalifa Cheikh Ibra Fall gannaaw sëñ Modou Moustapha Fall fi ngay gàmmusee.
Jërëjëf sëñ Omar Doumbouya, tubaarkàlla ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne leeral na ko fii ci Thiès, waaye leeral itam taarixu gàmmu gi ni ko maam Cheikh Ibrahima Fall daan taxawee fii ba ci kii fi nekk tey muy Serigne Cheikh Fall jëmm, yàlla na ko fi yàlla yàggal. Mbokk yi, noonu lañ leen di defalee mbooleem foo xamante ne bii rek Cheikh Ibrahima sancoon na ko fii ci Thiès, muy Kawsara, muy kër Cheikh, fépp rek incha allah dinañ fa dem. Waaye ànd itam ak cheikh yi nga xamante ne bii ñoo toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall Ba Mouridine ak mboolem njaboot gi yëpp rek incha allah ànd ak ñoom ci li nga xam ne mooy gàmmu gi fii ci Thiès. Seen télévision Lamp Fall moo leen ko taxaw fii ci Thiès ci Madina Fall. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi fii ci kër Serigne Saliou Touré ci jàkka yu Murit, fekk fi nag mbooloo mi ñëpp ñëw fi di ko ziar, moom mi nga xam ne moom moo yor kàddu Murit yi fii ci Thiès. Serigne Saliou Touré ku ko tudd rek defe naa ñëpp xam ko ci pas-pasam ak paseefam ak bëgg Serigne Touba Cheikhul Khadim. Waaye ñëw di ko ziar si, fekk fi nag daayira bi nga xam ne ñoom it ñu ngi nekk fii ci Thiès, ñëw fi indi fi tamit ay xéewal, ay barkeelu, mooy loo xam ne saa su ne dañ koy jaayante di ko barkeelu ci gàmmu gi, muy ay cere yoo xam dañ koy defar ba mu baax, ñëw indil ko ku tedd gi muy Serigne Saliou Touré. Xam naa dañuy daal di dékk kenn rek ci ñoom micro, su ko defee mu wax nu liggéey bi naka lañ koy taxawee fii ci Thiès. Ngeen di liggéey muy defar cere yi di ko indil sëñ Saliou Touré.
Liggéey bi kat bañ jëlee sëñ Saliou got indi ko lan tàmbali woon liggéey bi, ndax ba mu jógee got daa ñëw sëñ Saliou sas ko sas bu muy def ca xel koom. Ba mu ko joxee sas ba muy def ca xel koom, mu woo daayira Kees yëpp, daayira bu ne mu jox la ko sas. Ñun ñii toggal nañu ko 9 at. Tàkkusaan gu ne ñu ñëw fii ak sunuy paaka ak sunuy booli ak sunuy mbana, mu jox na ñaari saako ceeb ñu suur ñeenti mbana. Balaa 7 heures jot dañu ko yekk tegal ko ca buntu jàkka ji, ànd ko ku ñuy wax sëñ Ousmane Ndaw mi sunu président, ak ku ñuy wax soxna Fatim Fall, ak ku ñuy wax soxna Jooja Guèye, soxna Marème Badiane mi di soxna Ousmane Ndaw mi nga xam ne moo jiite woon daayira bi.
Sëñ Ousmane wàcc na liggéey, waaye 2 at a ngi nii këram la ñuy mooñee cere ji nañu ko daan mooñee. Ñuy sant Yàlla, di julli ci yonant bi, di sant sunuy waajur, di sant sunuy boroom kër, di sant Serigne Touba, di sant sëñ Saliou Touré mii nu Yàlla booleel sëñ Abdou Lahat teg ko fii. Fii mu toog sëñ Abdou Lahat ko fi teg. At ma mu fi toogee daa woo région Thiès bépp ak tàkku ak tisbaar ñu daje fii ci jàkkay murit. Ñu deene lu ne la nuy doyee, mu ni man fii ma toog man Sall Touré, sëñ Sall Touré boobu ma fi sama bopp, ki nga xam ne moo fi nekkal sëñ Touba moo ma fi indi, muy sëñ Abdou Lahat Mbàkke. Waaye man ci sama jëmmi bopp sëñ Saliou wañ ma duppee, moo ma yar, moo ma jàngal alxuraan, got gee ñu ma jëleet moo ma fa bàyyi woon. Fii ma toog it baatub sëñ Touba ma fi indi. Lu ma waay jox ni ma sëriñ Touba moytu ko sëñ Abdou Lahat Mbàkke, waaye lu ma liggéey ci sama ñaq wi itam moom ko sëñ Saliou Mbàkke laa koy yot. Li lay Touré yaa ñàkk caaxaan. Ñuy dund nag loolee ba nëgëni, Yàlla na ko Yàlla gën a yokk, mu yàgg fi sunu kanam, nu yàgg fi moom. Ñoo ngi sant bu baax, ndax jigéen mënul dara. Nun sunuy boroom kër ñooy sunuy sëriñ, ay taalibe rekk lanu, waaye nag sunuy boroom kër dañuy xare ci yoon wi, di jàmbaar ci yoon wi, dinu jiñtal ci yoon wi. Dañu daan wàcc sunuy njaboot ca kër ga di jóg ay 2 heures ñëw taal yaari mbana suur ko yàq ko jox ta jébbal ko sëñ Sall Touré ba muy 9 at, te amu ci ku sa borom kër ma sa wax dara lu gàtt. Yàlla na nu Yàlla defal gudd fan gu ànd ak wér. Ñun ñi fi desandi, Yàlla sàmmal nu sunu lislaam, sàmmal nu sunu ngor, sàmmal nu sunu diine ba saay saay du nu jënd ci barke Sëriñ Touba.
Mbokki taalibe yi, comme niñ leen ko waxee léegi rek ci Medina Fall, tey nag ñi ngi ñëw fii ci kër Serigne Abdoulaye Yakhine mi nga xam ne kenn la woon ci mag ñi toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye tamit muy jàmbaar joo xam ni àddina bépp xam nañ ab yëngoom. Ñu fekk fii ki nga xam mooy Soxna Saybata, nga xam ne mooy xalifaam. Ñu fekk ko fi nag ci dundal gi nga xam ne mi ngi koy dundal bisub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu di bisub gàmmu. Rek mu wax nu lan mooy cosaanul gàmmu gi fii, waaye tamit ubbi ko ak ay bayti xasida yoo xam ne sunu sang Serigne Touba Cheikhul Khadim da ko wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa sal jalaali wal ikram allahu hassa wa jalla taala muhit. Bismillahi rahmani rahim. Jasbul qulub li alamil quyub. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi haqqil mubin man kawnuhu liya yabin ala alkitab almustabin maha jamihi nuhami ahmad rabbi alhasim hamdan kasiran la yarim musalliyan ala karim khadil wara lil mulhimi askuru sal harshil majid sukran yulaxi masjid musalliman ala wahid bikalkali wa kallami sakartuhu iskhasani bi khidmatin ma yasani sa khidmatin fil halani lahu fakawallami lahu khitab bidahiya bima yuhibbu maliya wa khadali akhraliya sadan li dari karami.
Ñu jaar jaar itam sëñ Abdoulaye Yakhine mi nga xam ne moo tëdd fii tey ci Thiès. Dañuy kon jàll ci sunu baay mi nga xam ne moom moo yor bërëb bi, mu leeralal ñu. Waaye bëggoon nañ rek nga leeralal ñu sëriñ bi barab bi mu mel ne rond point, maanaam kii bi da koo seq mu rond point bi nii nga xam ne tey boo xoolee tëli bi mi ngi jaar nii, tëli bi jaar nañ ko mën a tudde. Lan mooy sabab si, lan mooy sabab si tey mu nekk fii ci digg bi tey?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant sama borom Yàlla mi nga xam ne moo nu bàyyi ba nu agsi fii te mu yar nu judd fi kanamam. Ah, loolu ak cant mënu ko féete kaw. Li war a sabab si njaaram la newoon, fa la taxoo ñëw fii. Bi mu dikkee fii daa wax ne jëkkiwul fii, ma jëkki Madina Fall la lañ ko dal, fa la dëkk, fa la ne nekk fa ba mu toog ba yàgg mu ne booba depp amul, mooy riir mi tàngal fii, soo ma fi dëkkee ba si kanam doo fa mën a dëkkee ndax riir mi. Daal di ne nag nañ ma naa dem ca penku ca bëj Saalum, ba Saalum naa fa jàll ndax war nañoo fa ma jëm. Ba mu dikkee ba fii, fii la nekk taxaw fi, daal di nekk moom fii, ñu ne ko fii de ku ñu wax seen Aliou Lo bàyyi seen Mor Lo mi moo ko moom. Mu ne na ko si ñoon ko, mu ne ko fii de Yàlla damaa digal ne fii ma taxaw moo sam samp moo sam dal. Mu ne ko loo bëgg day Dinaa la ko defal. Foo bëggee yemit yaay xalaat sa bopp, waaye yow amoo yow waay, ndax Yàlla mën a andil. Moo kon jërëjëf, sant naa Yàlla ci loolu. Kon lépp loo xam ne naa wax loolu, naa seet li sedd sa xol ma jox la ko. Mu jox ko gileemu ñaari jigéen, ñaari jigéen boo xam ni jigéen ba dafa def dafa xajaloo, mu jox ko am lu mu yëkkati ci alal jox ko. Sëñ Modou Lo ne ko nag lii sax ëpp na, waaye dëkk gi ma dëkk yow rek, Yàlla xamal ne ku dëkk yow aajom faju. Maa di tàmbali tawaxam bii jigéen ñoo ko mool, jigéen ñi ku xëy mool 100 mool ci baytilaay ji.
Fii nii nga wax ñu kañ la fi tëdd ak ni tëli yi ko wër nii, ndax dafa fekkoon ñu def ko fi ba pare mu door mu tëdd fi, wala ndax moom moo ko fi jiitu?
Déedéet, moom ci biir këram bi lépp ab tool la woon, ay dër la nekk fi lu yàgg ba mu bàyyi ko fi 43 wuy ji borom ci juróom-ñaari fan, 27 fan ci ndey koor la fi bàyyi ko. Li bisub gaaw ñu denc ko fi ba set dibéer. Bi ñu ko dencee ba noppi it moo wax ne boo dencee fii boo mbaam mi tiim, mbaam mi mooy tubaab bi ne nax ndaw armée ci ginnaaw fa jàkka ja ne def lu mel ne armée wërmal ko ba ku dikk xam ne jee dafa jal bu mag, bu tubaab bi dikk yi woon la fi, waaye fii ma tëdd buñ ko xam. Daañu xam ne buñ nee ba ci kanam daañu jéem a jaarale ab tëli sama kaw. Tëli bi mi ngi bàyyi ko te soo fa jant bay sowe ak fa jant bay fenk. Ah, fii nag 1977 laa jël ceeb yi te sama baay moo ko yoroon.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Jërëjëf sëñ Cheikh Fall Mbawar, jërëjëf sëñ Cheikh Fall Mbawar, jërëjëf sëñ Cheikh Fall Mbawar. Ñu ngi joddu kàddu yu ndigal, nañ doole ko góorgóorlu. Ni muy doxee ñu jéem nee doxee. Koo xam ne bu génnee ca heure du matin ba géewee ma nga ca ëtt ca penc ma, lu ko laaj ak kiy joxe. Kii laaj su jiitoo day xaar ba kiy joxe ñëw, di xelli ataaya, di xelli café, di ko jox ñu nëbbatuwul te nekkul sëriñ bu jafee gis. Kon yàlla na ko fa Yàlla bàyyil, yàlla na ko Yàlla sàmmal, yàlla na ko Yàlla wéral. Leer na mu ne Seydina Ali Fall borom Mbawar bu dellu suwaatoon du defar lenn ci kër gi. Kon nag sëñ Cheikh, yàlla na ko Yàlla lafal cat, yàlla na Yàlla mottali yéenam. Lii nga xam ne nag Njaga Seen wax na ko te mu jëm ci waañ wa, liggéey la boo xam ne amul àpp. Ñooy xool ñun jamono ñu nekk ci waañ wa noonu la daan jëfee, ñoom ñii fi ñu wutu tey noonu la ñuy jëfee. Te it li am ba wér, ñi ànd ak sëñ Cheikh Fall Mbawar te ànd ba doon dëgg te tey ñuy jiitu, bu ñu dellu suwaatoon dañuy buux fi ñu nekk bëgg jël liggéey bi. Ku xamagul nag la ngay fekki te am yaakaar ne la ngay fekk lu baax la, nañ ci doole góorgóorlu, Yàlla bu ma ko yottal. Sëñ Saliou Mbacke nee na suñu biiru bopp bi mu ñu soxal, nañu suñu bàmmeel soxal, te suñu biiru bopp bi suñu borom moo koy solal boppam, waaye suñu biir bàmmeel lu ñu fa def lu ñu ko def ci lii ci lu ñu def suñu bàmmeel. Allahumma salli ala sayyidina.
Jërëjëf Baye Ablaye Mbaye, jërëjëf ñi fi jël kàddu ñëpp. Kon ñun ñëpp ñu ànd ko déglu, ñu teewlu sëriñ bi.
Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne ci turam ak santam, di leen gërëm, di leen sant ci seeni taxawaay, di ñaan Yàlla yokk wér yi ak wërsëg yi ak fan yi, dolli xéewal yi. Taxawaay bi rafet na, ndax soppeeb sëñ Tuubaa bi ñu fanaanee sant ak di ko ñaanal ak dellu ci ngénteem la. Dama leen ne loolu kenn amul lu ko gën a kawe, ndax gannaaw la Yàlla bëggal boppam, sëñ Tuubaa bëgg ko, Seex Ibra bëgg ko, ca la nu fanaan mooy farata. Ndax sëñ Tuubaa nee ñu dane woon Seex Ibra ña jàllande ku leen bëgg a dab, dabe mi ngi ca dab yi, bu la kenn man ca ndab yi. Ne ko bindal dab mu ndab, mu bind ndab, mu ne ko bindal dabe, mu bind dabe, mu ne ko ku bëgg a dab ña deman da ngay nekkal ci dab yi. Te sëñ Aliou jamono yam wàcceeb liggéey, sëñ Abdou Lahad wax na ko ba ma koy yëgalee wàcc gi, dane fa mu jëm de du fa fekk coono, du fa fekk kersa, la mu fa dawal ciy dab. Nga xam ne kon ba ko sëñ Tuubaa wax fekkiwu ko woon, te gis nga loolu la ca tegaat. Kon nag nan fexe góorgóorlu ci taalibe, sax ci ndigal, nangoo jëf tey bàyyi tere yi. Bis bii kat ka ko Yàlla jagalee lan, sëñ Tuubaa dana ihyaahu yu mawlidul basir yahmi iyaalu wa duyoor fii sifaun li sudur li ko laa niyantal. Maanaam nee na daal dundal guddi yonente bi Yeex mi iyal woo du yor mooy sàmm njaboot gi di sàmm kër yi. Fii si faawn li sudur itam mooy saafara yi dënn yeeg ràggi xol yi itam ci ku ci sax te tey ko jub. Waaw. Waxaat na ne itam ku ko def ku ne fa innahu kaman alar yawma unayni wa sabar wa yawma badri wa nasar xayra ma fahimi. Ku ko def ku ne mel nga ne ku deman Badar fekk yonente bi jàppale ko te bokk ci ña muñ nag ba gañe. Ne Badar moom ku fa dawee ku ne ni armée yii dong ku ci dem boo dawee dañ lay rey. Badar nag ku fa dawee moom yaa ngi yéefar yaay bokk fu ngeen di dekkee, sawara ngay dekkee. Te bakkan moom boo ko ragalalee dee ci dee Badar da nga dee ci leneen, ndax dee ci lakk ak dee ci galaas yam. Lu ci mën a tudd xaj ak jëmm ji ci bakkan ba mu génn rek noppalu ko. Kon nag di sax ci jub ba waxtu bu fay génn fekk ci la la Yàlla digalan daal mooy farata ji. Nan ci jéem a góorgóorlu sax ci taalibe, sax ci jub, nangoo liggéeyal sëñ Tuubaa ak Seex Ibra. Ndax sëñ Tuubaa yonent bi liggéeyal Yàlla la saxoon, sëñ Tuubaa liggéeyal yonent bi la saxoon. Raama rasulillahi min ilaahi kaw ni xadimoo wa Abdullahi, ne Yàlla ci boppam moo dem ci yonent bi demal boppam ci Yàlla, ne ko may ma kii doon sama liggéeykat. Sëñ Tuubaa noonu mu doon liggéeyal Yàlla nag, noonu mu doon liggéeyal yonent bi, noonu la ko Yàlla fayee Cheikh Ibra. Cheikh Ibra di ko fay, di ko liggéeyal, ndax moom Cheikh Ibra moom dane moom boroomam ma ko waxal ne ko sëñ Tuubaa la moom. Mas nay xibaaru jébbalum ba wax ne Yàlla ma ko moom, moo ko ne Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Mu tëdd guddi listixaar ba mu xëyee ba tisbaar, sëriñ Maxtaar Touré fa jaar, leeram ko woon ko ay pexe. Maxtaar Touré nga yori joor yanu ko jëm Mbàkke Kajoor, Cheikh Bamba yónni ko ca buur, Cheikh Ibra topp cay fexe. Ba gis fa Cheikh Aadama gi sànni mbiram daal di jangoy, mu woon ko Bamba mooy mbër mu rëy, sëriñ bi naa ko foofu fexe. Xam nga ka nga xam ne romb na gis na nit dong ne ko xet gi may xeeñ, ki may wër xetama nga may xeeñ ci yéen, koo mos a gis xamoo ko nu la xetam mën a xeeña dana jaaxal nit. Am na fi ñu daan waxe wolof ci rajo bi di wax ku leen mën a wax wax ju ñu xamul. Dama ko ne woon muuma bu gumba bàjjanam faatu noog koy tàggee. Mu naan damay jël mbubbam fóonal ko, ma ne ko yow sax ci sa bopp xamoo sa xetu bàjjan. Mu ne damay woñ sama bakkan xaw ma jàpp ween wi. Ma ne ko muuma bu gumba laa la wax, bu gumba ba noppi kay soog a muuma, kooku mënatoo koo xamel ni ci lool. Ban ca demee ba sori mu ne ma ndax léegi kon nag gannaaw xawma ko wax ma ko. Ma ne ko ndax bu ma la ko waxee yi nga xamut woon yëpp dana jeex. Mu ne ma déedéet. Ma ne ko nag jàngoro jul wér jër ta faj, mbuus ya nga daan denc ya nga xamut dugal ci lool yi. Waaw. Waaye Cheikh Ibrahima xam nga koo mos a gis ba noppi xam xetam, mën a xam ne kii ngay topp. Te ba mu ñëwee ñu nëbbu ko sëñ bi ne jëmmam ji daal ni mu tolloog ni sëñ bi latti kaafe dee su ko ko woon. Sëñ bi jekkal boppam ba ne leen ana ki ngeen àndal, ñu ne ko àndunoo kenn. Mu wax leen ko ñetti yoon, ñu ne ko kan àndal ne day mel ne ku wér, mun leen na egsi. Ba mu egsee ne sëñ bi ne ko lu doon say tànk, te moom daa jub buntu kër gi dong daa di sukk tàmbalee raam. Bi mu egsee sëñ bi ne ko lu doon say tànk, mu ne ko ku ma eggale ci Yàlla laa bëgg. Sëñ bi ne ko loolu maa ngi koy soog a dégg ci sama nopp. Mu ne ko nag man damaa topp tànk bi Yàlla ba mu socc sa jëmm, danga ma koy feeñalal ma jàll, feeñalal ma ko ma jàppe la Yàlla ba ma koy gis. Ñu sëñ bi di kii yenteeg moom ci loolu, jañanteeg moom, wax nañ ba jóg taxaw wax ba duju ay yoon yoon. Mujj mu ne sëñ bi li ma jaaxal mooy li ñuy jàkkaarloo nga xam ne boo waxee nga tontu ma, waaye bu ma la fekk doon moom sëb xabru dinaa ci liggéeyal Yàlla ba jot li ma bëgg. Sëñ bi nag moom daal di aalu ne ko nag yow jot nga ma, ndax yonente bi fekkuma ko fi woon, waaye xam ne biddiw yi moo ko daan tiim ak jant bi muy joggi ci suuf si, ci laa jokkal ak moom ba jot Xaadimu Rasuul. Nga xam ne diggante Xaadim ak Rasuul soree nañ. Te it suñu borom wa man tabi'ahum bi ihsaani ilaa yawmi diini la waxan rek, lam santaane lam santan Yàlla, lam santan yonente bi gaayam yu baax yi, dane nag ku aw ci yoon wi da nga leen dabi ilaa yawmi diini. Gannaaw bis penc taxawagut, yawmu diini ñëwagul nag, ku bëgg a dox yoon waa ngi fi, na gaa yi jéem a dox te dox jëm ci Yàlla gën. Loolee jëla Cheikh Ibra jàpp sëñ bi nag jox ko aw simiñ ne ko kon nag liggéey baa ngi ne àll baa ngoog yaa ngi fi, loo fi amut ci yow la. Mu ne ko lu ma fi amut dafay nekkut. Ba muy liggéey ba yéreem yi xar, sëñ bi soññ ko ay yoon wutali sér, soññ ko ba ay yoon ba mujj bëgg cee tàng, Cheikh Ibra soog a dem. Bi mu demee ba ci àll bi mu romb guy goo xam ne dañ koo sëgg xànc ko ba mu set, mu fekk guy ga ne ci digg àll bi mu wàññi ko. Ñu ne sëñ mag bi ka nga Cheikh Ibra ma nga yebalante demut, wàññi ko na. Te moom it bi muy dem Yàlla àtte na leen, ndax daan na fi yebal ku jox sëñ bi ay sor addiye. Ndaka mu egg si sëñ bi ne ko dangaa demut? Mu ne ko ah kañ, damaa dem romb jaam boo xam ne gënu muy jaamu Yàlla, Yàlla gënu koo moom ci man, te ma fekk ko ca tool ba mu saxit gënuma boromub tool, te ca toolam la ko Yàlla fekkaat wodd ko, fii la ma Yàlla wodde. Sëñ bi sànni ko sor yam yoroon ne ko suñ borom ma la ko jox. Kooku xam nga ne kon ñoom bañ lëkkaloo yàgg na. Sax ci jub nag mooy tax a am lu baax, sax ci taalibe mooy tax a déggoog sëñ Tuubaa ak Seex Ibra. Waaye bëgg na ca la la neex ba noppi am la nga gën a bëgg sa digg ak Yàlla du am. Li Yàllay tere ku bëgg lu baax da nga ko fi bàyyi. Dama leen koy wax toujours ne leen ku bëgg wér gi yaram da ngay bàyyi li la docteur yi tere.
Ku bëgg jàmmi àddina bàyyi li nguur gi tere, ku bëgg jàmm àllaaxira bàyyi yàlla yàlla ay tere. Nan sax ci taalibe, sax ci jub, nangoo jaamu Yàlla, nangoo joxe addiya, nangoo liggéey. Joxe ak bañ a joxe nag moom dama leen ni yomb naa xam, ndax man nga koo seet ci dañ naan borom bopp bu sëq ba ak borom faas ya ak borom sikkim ba, lañ koy wax tey tax muy dellu si. Yéen mi nga xam ne moo ki xeef ñoo boromam maase nag, dara du ca dolli ko, ndax dara jógu ci, dara du ca dolli ko. Sa peerub garab dong boo ko goran car bi buy jebbi indiwaat yeneeni peer. Ma an faxtum, ma an faxtum, sun borom daa xam ne lu ngeen dundulee ngir Yàlla foo yoxli foo loo joxe ngir Yàlla maa fay wut, te Yàlla place bu mu wutu gën koo fees borom. Bi Yàlla yaatalee lépp nag ba lu ne joti fu ne tam du tee nag la gën fa nga am rek nga koy joxe, ndax sëñ bi dane bi sukkarin aw laxami, ku koy def donte suukar wala ndawal wala bi xadri dirhami wala dërëm nga ca sarke, da nga mel ne ñettee woon Badar. Jëf nag moom gannaaw ñene àllaaxira mënatuñ ko, yow mi ko man te demagoo dee ci jéem loo man. Ñene àllaaxira ñëpp ne benn xalaat lañ bokkale, jël ci àddina rek donte benn minute wala seconde xeebuñu ko, dañ ko bëgg a del ci àddina. Nee ña fa sun borom di teral, lam leen di jox ci teraanga ëpp na leen ba rus nañ ci tedd nga ji ba dañ buñ sañan del ci liggéeyal ko fi benn liggéey dong dolli ko ca lañ defal. Nee na ñam fay dumaaka toroxalit metti na ci ñoom ba buñ sañan jenn astaxfirullah rëccu, buñ sañan mën a del si àddina def ko. Kon nag yow mi fa demagu te yooyu yaar yëpp nga mën ko, del fexe bàyyi li ñuy tere te li ñuy jëf nga jéem caa taxaw. Ndax loolu ñaan yow ma yaafirul maru min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawma sha'nun yughnihi. Nga xam ne nit daw doom day daw baayam, baay daw ndeyam, nit daw soxnaam, ëmb ba sax doom ja day juddu di dawanteeg ndey ja. Ñi ne nag sun borom da leen a xamal ne sëñ Tuubaa dana xel woowee du tax ñi raw, waaye ne ngelaw sa leen fay upp ci diggante bi bañuñu ko. Ndax sun borom dana waqifuhum fa innahum mas'uluuna, ne malaaka yi kar leen leen, ndax ñooñu dama leen a war a laaj, ñi wàññiwaat leen yi dellu. Te fala nasalanna rusuli wala nasalanna mursalina, danaa laaj ñi ma yónnee woon ba xam la ma leen yónnee woon dox nañ ko ba matam déet. Ña ma yónnee woon ci ñoom it ma laaj leen ndax ndigal la ma yónnee woon ci ñoom def ngeen ko wala defu leen ko. Mu ne te falaa naqussanna alayhim bi ilmin wa maa kunnaa gaa'ibiina. Sama laaj googu du ñàkk a fekke wala ñàkk a xam. Te dama leen ko wax toujours ne la bis bu set nga dajeek oto ramas dala naan da ngaa tëddagut, koo dajal ci mbedd xam nga ne tëddagut, dalaa bëgg a tërali fu bokkut ak sa néeg. Fay néeg yi jullit yi nag mooy jaamu Yàlla ak sax ci ndigal, ku ko def àjjanaay ci néeg, fexe ba tëri sa néeg nag moo gën tëri feneen. Nan góorgóorlu ci taalibe sax ci. Maa ngi ñaan Yàlla yokkal leen xéewal, yokk sutura yi, Yàlla yokk fan yi, ndax fan yee tax ñu fekke lu bari, fan yu gudd. Wéral yaram yi, wér gi tax lu ñu woote, wér gi tax lu ñu woote nga mën a wujji. Yokk wërsëg yi, wërsëg yee tax lu ñu laaj nga mën a jox. Nan ci Yàlla jàppale, dimbali ci, defal nu ci xéewal, nu liggéeyal ci sëñ Tuuba. Xidmatu anil huyubi wa asabat wal istiqaamata wa safan wa abat. Jërë ngeen jëf.
Te am na ci loo xam ne.
Te nee am na ci loo xam ni.
Ni ma leen ko daan waxee.
Nee ni mu leen ko daan waxe rek.
Xew-xew bu ne.
Xew-xew bu ne.
Boo ca demee.
Boo ca demee.
Seetal la waral xew.
Seetal la waral xew-xew ba.
Nga mën caa roy.
Nga mën caa roy. Ba mën a jàll.
Bul seet ni xéewal yi bari.
Bul seet ni xéewal ya bari na.
Bul seet ni rang bi metti na.
Ne bul seet ni rang ba metti na.
Seetal.
Seetal.
La fay indi mbooloo.
La fa andi mbooloo ma.
Kenn ku ne.
Kenn ku ne.
Bàyyi sa yitte.
Bàyyi sa yitte.
Ñëw ca.
Ñëw ca.
Nga xool ca loolee.
Nga xool ca loolee.
Ba man caa roy.
Ba man caa roy.
Ba mën a jàll.
Ba mën a jariñu.
Soo fa jógee.
Soo fa jógee.
Na nga mel ni.
Na nga mel ni.
Koo xamante ni.
Koo xamante ni.
Dafa demoon Màkka.
Daa demoon Màkka.
Sippi ko ay bàkkaar.
Sippi ko ay bàkkaaram.
Jële fa ay ngëneel.
Jële fa ay ngëneel.
Waaye boo fa jógee.
Waaye boo fa jógee.
Nekk ci leneen.
Nekk ci leneen.
Danoo wax ne jëf ju ñaaw.
Ne mu doon jëf ju ñaaw.
Danoo wax ne jëf ju ñaaw.
Ne war ni jëf ju ñaaw.
Danoo wax ne jëf ju ñaaw.
Dañoo wax ni jëf ju ñaaw.
Jëf day far jëf ju bon.
Day far jëf ju rafet. Day far jëf ju rafet.
Kon xam leen.
Kon xam leen loolu. Télé Lamp Fall la. Sëñ bi ne mi ngi leen di ñaanal ni maamam mel ba ngeen tudde ko maamam. Yàlla na ko Yàlla barkeela noonu.
Lamp Fall ñun moom la ñuy
Ne Lamp Fall noonu moom la ñuy sagoo. Moom la ñuy sagoo.
Ñun am ñu lu may Lamp Fall a tax ñu
Nun amuñu lu nu Lamp Fall. Lamp Fall a tax nu toog fii. Waaw, waaw. Ne noo bokk tur. Seex Ibra lañ ko tudde, Seex Ibra la tudd.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare ci guddi gu tedd gi nga xam ni ci guddi yi gën a màgg ci la bokk. Fii dafa bokk ci pàkk yi nga xam ni pàkki maam Cheikh Ibrahima Fall la, mu di Kawsara Fall. Mu sanc ko ni mu sancee Madina Fall, sance ko Kër Cheikh. Yooyu di ay quartier yoo xam ni quartier maam Cheikh Ibrahima Fall la, moo ko sancoon daal fii ay taalibeem, waaye it bàyyi fi ay njabootam. Ndax kër gii ñu nekk nii, boo génnee yaa ngi jàkkaarloog kër kenn ci waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi, muy Chérif Hassan Fall, de doonaan xalifaam ba tey jii sëñ Amdi Fall wutu ko. Ñuy màggal guddik yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndikki nga xamee ni noonu la ko Sëriñ Tuuba bëgge woon, daan ko deflu woon, noonu la ko maam Cheikh Ibrahima daan defe fii, daan ko deflu it mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Ginnaaw bi mu fi jógee it, doomam ak njabootam di ko màggal, màggalin wi gën a rafet, màggalin wi gën a sell, wu ànd ak sunna, tegu ci cellte, tegu ci diine, tegu ci mbaax, tegu ci barke kese. Lenn ni caaxaan raxu ko. Noonu lañ ko doon màggale ba tey suñu joone tey ji. Waaw, guddi gi moom Sëriñ Tuubaa moo ñu jàngal naka la ñuy gàmmoo, ndax dafa wax ni képp koo xam ni gàmmu nga guddik ganek àdduna ngën ji mbindéef te teg ko ci sunna, tanzimuhu bi sunnati, teg ko ci sunna nag mooy teg ko ci lépp loo xam ni lislaam nangu na ko, dawal ko lépp loo xam ni lislaam bugg ko, da koo sib. Mu ni ku ko def nag, loola day barke bi ak ngëneel la ca nekk dana la wommat ba tabbal la biir àjjana. Bokk na ca ngëneel yi, képp koo xam ni màggal nga ganek àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mel nga ni koo xam ni teewe nga xaswatu Badr. Digal ñu it ni bu ci kenn def ba naw ko, waaye bu ci kenn xeeb jëf. Yegg na ci ba ci ndox nga di ko maye, ñam nga di ko joxe, bul ci xeeb lenn lu mu doon. Def ko, te boo koy def nag, nanga ko def ngir màggal jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ko def di nga ci am barke, ku ko def di nga ci am yool, ku ko def bu yowmal xiyaama kenn du la xisaab. Noonu la ko toppe toppe ko ba mu jeex. Kon mooy Sëriñ Tuubaa moo ñu jàngal ni ñuy gàmmoo, moo ko jàngal mag ñam yoroon te maam Seex bokk ci. Maam Seex it moo ko indi fii ci penc mi, ñu di ko topp ba suñu jooni tey.
Tubaarkalla, mag ñi nga xam ne ñoo fi dëkkoon, kenn ci ku ñu Baye Baba Ngom, lan nga ñu mën a indil ci ñoom loo xam ne dégg nga ko ci wala nga dégg ko ci kenn ku Cheikh Ibra yar nga xam ne moo leen meññ tey te ñu dëkkoon fii nga xam ne fi la leen maam Cheikh Fall dëloon?
Mën nañoo wax ne ci mag ñi nga xam ne ñoo fi mag ci la bokk, waaye loolu soo ko gëstuwul doo ko gis ci doxinam, doo ko gis ci waxinam, doo ko gis ci jëfinam. Gis nañ ci moom it melokaanu dëggu. Dëggu mooy cosaanu yoon wi nam doon doxe. Gis nañ ci moom loola, mu di ko aar, di ko dund ak képp ku ko jige te ñeme ko, mu di la ko dey tanaa la bariwaana yu ñuy tudd di ko tudd yoon wi. Moom de xamuma ko woon ci maam Cheikh Ibra, man de xamuma ko woon ci murit gi. Yu baree bari yoo xam ni daa xew ginnaaw bi, soo masaana toog ak moom dinaa ne la lii de xamuma ko woon ci yoon wi, lii de xamuma ko woon ci murit gi. Xamoon nañ ci moom it bëgg alxuraan, Jukkib alxuraan bi muy yore ci këram wala fuñ koy jàngee ñu woote fa, foo dem danga ko fa fekk. Boo ñëwee ci këram it, boo ko fekkewul muy dallu, mi ngi toog ci piliyaanam yore jukkib alxuraanam. Loolu it li muy firi rek, te loolu mi ngi ko jëlee woon ci ki ko yar muy maam Cheikh Ibrahima Fall, tarbiya ko. Li muy firi it mooy murit gi diine ju set ju sell la, Baay Faal gi diine ju set ju sell la, ju dëgg joo xam ni soo ko xamee wala nga xam ñi ñu yar, di nga xam ni lii mooy na ko yonent bi doon dunde, Sëriñ Touba doon ko dunde ca mag ñam njëkk a yar ca Touba. Mooy jàng alxuraan, sol lu set it nag, di toog fu set. Ndax bariwaana yoo xam ne ñu ngi koy wax ci Baay Faal gi te fekk na bokkut ak Baay Faal gi. Man mii nekk naa Italie, seede sëñ Modou Aminta, nit ñëw sëqal karawam bàyyi ko ba ñu ñuy tudde li ñu koy tudde muy ay rasta, ñëw nuyu ko, mu ne ko lii lan la, muy nakk nakal, mu daan ni na tooylu, mu dem tooylu, ñu wat ko ci kanamam, mu door a ñëwaat. Ku jaxasoo woon ak sëñ Modou Aminta la it, jeex takk ci moom, ku daan fàttaliku ni bés dina mas a ñëw ñu jël ko yóbbu ko Touba. Ba ni mu fi jógee, oto bi koy yóbbu Touba lam ko war a yóbboo moo ko dencal boppam, mbalaan mi nga xam ni moom lañ koy sànge moo ko dencal boppam, addiyam ju mujj mi ngi mu bàyyi fi ju mujj. Man daan naa ko tooj, naa ko waa maam, yow de li ñuy laaj di laaj, xanaa war ngaa bari xaalis. Lam ñu daan tontu it mooy ah, su ngeen xamoon de li ma leen laaj fan laa ko jëmee, di ngeen ci sant Yàlla bu baax. Bi mu génn àdduna, néegam, mbalaanu càngaayam, liy fay oto bi ak àddiyam ju mujj lañ fa fekk. Kon ñoom li Yàlla bëgg cib jullit te mooy boo fi nekkee ci àdduna, xamal ni jaaruwaay la boo xam ni danga am foo jëm, foofa ngay dëkki. Looy def fii na la amal njariñ fële, te bul fàtte mukk ci ni bis dana mas a ñëw ñu jël la jébbal la suñu borom. Ñoom loolu lañ doon dund. Kuy dund loolu nag, yaakaar naa ni caaxaan du la fàbbi, leneen du la fàbbi ci àdduna. At mu jot su masaana denc càngaay li ba Yàlla baamu at mi, da koy joxe jëndaat weneen wu yees denc ko. Gëm gi it ñi ñu nekkaloon muy ñi leen yar, amoon na téere boo xam ni muy suñu waajur yi ak doomam ñi, ñenn ci way ci njabootam, daf leen waxoon ni leen maam Cheikh Ibrahima Fall moo ma ko joxoon te neewoon na ma su may ñëw ma àndaale ko. Nga xam ni mag ñi keroog bi mu faatoo, ñenn ñi ñoo fàttali loolu, ñu jël téere bi tekkal ko ko ci dënnam, boole ko moom denc ko. Yooyu du caage nag, du xar baax wala dara, mais gëm gi ñu gëm. Xoolal ki nekk ci àdduna, nekk ak nit mu jox la dara ni la sooy ñëw na nga ko àndaale, loola nga fonk ko. Ginnaaw bi mu fi jógee nga dund ay at yu bari, sàggane woo loolu, fonk ko, wax ko say njaboot, mooy kooko yaa ngi ko doon bàyyi xel. Murit gi nag loolu dong la nag: dëggu, sellal te bàyyi xel ëllëg, amul leneen. Ndax bariwaana at nit lu muy def loo xam ni dafay mel ni ko fàtte ëllëg, waaye su fàttewul ëllëg rek, yu baree bari seytaane mën na ko cee bañ a joo, yu baree bari mën na cee mucc. Rawatina ñun ñii nag ak génération bi, yëngu bi bari na, coow li bari na, njaxas mi bari na, njaxas mi bari na. Tey nag ak dal ak delluwaat ca reen ya, delluwaat ca source ya, delluwaat ci mag ñi, loolu rek moo ñu mën a xamalaat ni yoon wi nii la, nii la leere, nii la selle, nii la dëggoo. Te diine moom bu ci ak dëggu génnee rek dara desatu fa.
Saxaaba yi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ci néew, ñu ci néew, ndax su fekkee sax am na ñu ci néew ñoo ci mokkal alxuraan. Ñenn ñi aslëf rek lañ mokkal ci alxuraan. Waaye tey alxuraan moo leen njëkk a tagg, ñi ñëw seen ginnaaw tagg leen, yonent bi laata mu fiy jóge tagg leen, ñu baax ñi fi ñëw yëpp taggu leen. Lu leen ko may? Dëggu. Dëggu rek moo leen ko may.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad nabi lumi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Salaamaaleykum mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di siyaar kenn ku ci nekk ci turam ak santam, ci turu Cheikh Mamadou Fadilou Fall ibnu Cheikh Sakor Fall. Siyaar bi nag ñu ci jiital Serigne Sidul Muxtaar, xalifa général kullu murit, di ci teg Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa général kullu Baay Fall. Ginnaaw loolu nag muy bis bi nga xam ne nii bis la boo xam ne bis bu màgg la, waaye bis la boo xam ne nii bis bu tedd la, ndax bis bii mooy bis bi nga xam ne ci la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam gane woon jamono. Waaye muy guddi goo xam ne guddi xéewal la, guddi la woon nga xam ne nii bi mu ñëwee bisub keroog ci la mbooleem tax yi yëpp toj, ñi daan jaamu xëram bis boobee la xëram yëpp fay, keroog la tax yi toj. Mooy muy fajaru gii ñu jëm, ndax dañ ne ci xartali ci la yonente bi alayhi salaatu wasalaam feeñoon jamono, muy guddi gu tedd, guddi gu màgg. Njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi nag ndigal li yàggoon lool ci kër gi, ndax dafa amoon ndigal ci Seexul Xaddim doon ko gàmmoo fii ci Thiès. Ba mu yàgg mu ñëw toxal ko Njaare, mu nekk fa di ko fa gàmmoo, ñu koy gàmmoo ba jëmmi jamono Cheikh Sakor ñëw. Bi mu toogee di maam Cheikh Ibrahima Fall mat ko sëkk nag, ñëw yeesalaat Medina Fall, yeesalaat kër gi, taxawalaat kër gi ba kër gi na ko maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi woon mu def ko nu kawe mbooleem yortu taalibi yëpp. Daa di nag ne nit ki nag fi mu ganee jamono da koy fonk lool. Daa di wax na it ne bis bii nga xam ne mooy bisu gàmmu bi, bu ñëwatee ñun ñëpp nañu daje Medina Fall ñëw màggal fi guddig yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon Cheikh Sakor moo delloo siwaat gàmmu fii ci Thiès, di ko fi dundal ba bàyyi ko fi, bàyyi ko ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon yoon wi ne nga xam ne noonu la ko maam Cheikh Ibrahima Fall bëgge woon mu tegu ci yoon, moom Cheikh Sakor moo teg yoon wi ci yoon wi nga xam ne ni moom la maam Cheikh Ibrahima Fall bëggoon mu tegu ci, ba noppi nag bàyyee ko njaboot gi. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy gàmmu. Mbooleem njabootu Cheikh Ibrahima gépp nag di fi daje di ko gàmmu, di ko màggal, waaye ñu koy teg nag ci tax simo bi sunnati yàquduna lil jannati rek, ni ko Serigne Saliou daan waxee. Loolu mooy li nga xam ne nii moom lañ fiy def. Ñoom nag li ñuy def lépp ci màggal gi yëpp nag, ci gàmmu gi lépp dañ koo teg ci sunna, teg ko ci ndigalul Seexul Xaddim li nga xam ne nii, ndax njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ci li ñuy dox ndigal rek ci la ñuy dox. Duñu dox ci lenn lu dul ndigal. Loolu leen foo leen seen ñu nekk fa wala nga seen leen ñuy dox, mën na la waat ci Serigne Touba ne ci ndigal rek la ñuy tege. Fii it la Serigne Touba waxoon Serigne Moussa Ka ne ko ana Serigne Touba, mu ne ko ma nga fa, mu ne ko ma ngi fay bëgg yàlla ak ab yonentam ak alxuraan, mu ne ko waaw, mu ne ko man de maa ngi koy bëgg rek. Kon nañu xam ne Cees gi fi la lépp xewe te Cheikh Sakor moo dundal loolu. Loolu it mooy nge télévision bi ñëwoon fii ci Serigne Fallou ibnu Cheikh Sakor Fall, ñu koy ñaanal fan wu gudd ak wér-gu-yaram, di ko ñaanal mbooleem njabootu Cheikh Sakor gépp, di ko ñaanal mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp.
Fii ñu teew tey mooy Kawsara, fi nga xamante ne bii fii la Serif Assane Fall daan wootee moom itam gàmmu gi, comme ni nga xam ne noonu la ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi daan wootee fii ci Thiès. Ñu ñëw fi nag ci kanamu ki nga xam mooy Serigne Amdi Khady Fall, di ñaan suñu borom doole ko fee yàggal lool te mooy ko ak wér ak mboolem njabootu Serif Assane gi yëpp. Waaye ñu fekk fi sunu wéyjur Baye Moustapha Seck Baye Fall, moom mi nga xam ne lépp loo xam ne rek ñu ngi ko war a yëkkati fii ci kër gi rek, moom la sëriñ bi jox ndigal ngir képp ku fi ñëw mu waxtaan ak yow. Waaye tamit di koo xam ne suñ ko laajee defe naa taarixu maam Cheikh Ibrahima Fall ci gàmmu, maanaam li waral maam Cheikh Ibrahima Fall daan ko woote fii ci Thiès, danañ ci indil lenn ci luñ mën a jàpp, waaye tamit danañu indil lenn tam ci Serif Assane Fall, moom itam nu ko daan taxawee ba ci sëriñ Amdi Khady Fall mii fi ne tey, yàlla na ko fi yàlla yàggal. Baye Moustapha Seck, asalaamaaleykum.
Asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatoo. Kilifa yi nuy dégg te di nu gis ci écran télévision Lamp Fall te di nu dégg ci rajo Touba Fall FM, seenu taalibe Seen mbokkum taalibe Moustapha Seck Baye Fall moom sëñ Amdi Khady Fall moom sëñ Assane Fall moo leen nuyu ci bisub gàmmu gi di bisu yonent Yàlla moom alayhi salaatu wasalaam fii ci Kees. Sëñ Mamour, sëriñ Amdi Khady Fall de moom ni muy gàmmoo mooy waajuram bu baax wa Sërif Assane Fall ni mu daan gàmmoo ci Kees, te noonu mooy maam Cheikh Ibrahima Fall maamam ju baax ja ni mu daan gàmmoo ca Kees. La ca yokku nag doxinu yoon wee ku baax ki dafa wax ni awma tànk ginnaaw, tànk kanam laa am. Sëñ Amdi Khady Fall wax ni yoon wu amul tànk ginnaaw nag ku ca dox war ngaa xam noo cay doxee. Ana nu muy gàmmoo? Na ma leen waxen keroog fii nu toog mbaar mi nu dendal, bu ñu xëyee dañu séddale jukki alquran yi, daara yi jàng alquran mooy mbaar mii ci sunu ginnaaw. Bu ñu jàngee jukki alquran yi ba lim bi sëriñ bi bëgg ci kaamil yi mat, ndax alquran alali sëriñ Touba te maam Cheikh Ibrahima Fall sàmm alali sëriñ Touba rek moo ko fi bàyyi. Laa ilaha illallah mooy baat bi nga xamante ni ci la ab xol di dund. Xol boo xam ne baatub laa ilaaha illallaah amu ca, da caa fàddu, xol ba day faatu. Moo tax sëñ Amdi Khady Fall loolu day dañu fanaani baatub laa ilaaha illallaah bi ku nekk di ko yëkkati. Ñett yooyu mooy li nga xam ni moom lañ fi yëkkati ci lu ñuy wax ci aw làmmiñ ak waxtaane nag baaxu sëriñ bi. Baaxu sëriñ bi nag waxtaane ko. Sëriñ Moussa Ka dafa wax ni sëriñ bi day boo ko fàttee mu fàtte fàttelu say biir, war nga foo toll far ko def waxtaan. Léegi nag mu des bernde. Sëriñ Amdi Khady Fall ni muy berndee màggal noonu lay berndeelee gàmmu. Ñamu Tuubaa lay togg te mu doy. Ca màggal ga la ko tàmbali woon ba léegi ni dinu digal ku ànd ak moom ni bernde yi nay matale te nay tàmbalee ca waañ wa. Suñu defee bernde yi ñamu Tuubaa yi ba noppi ci diggante gëléem, nag, xar, béy, ginaar, ni ko sëñ Tuubaa diglee, muy gëléem ba ginaar. Fi mu ne gëléem ba ginaar sëñ Tuubaa di ko tënk ci 18, muy 18 safar. Sëñ Amdi Khady Fall noonu lay màggale, noonu lay gàmmu. Loolu nag mooy yokk gi mu yokk liggéey bi ci teral bisub yonente alayhi salaatu wasalaam bi nga xamante ni ci la ñu amee ndimbalu àdduna, ci la ñu amee ndimbalu àllaaxira. Borom kër gii nag day wax ni yoon wi ñi ko doon xàll xàll nañ ko ba noppi, amul xàllaat muy Sëriñ Tuubaa ak Seera Faal. Sëriñ Amdi Khady Fall nee na xàllaale nañu yoon wi yetti yëf. Nee na yoon wi jub na xocc, leer na nañ, sës na rëkk. Ku réer da ngaa jàdd, ku yëggul da ngaa sóobu te doxoo. Nun Baay Faal it nanu xam ni noo war a gën a gore, noo war a gën a mën ngoo jaamu Yàlla, noo gën a war a mën a sell. Sëñ Tuubaa kat yoon wii tuddewu ko yoonu murit, tuddul yoonu murit. Soo demee ci xëdd Sëñ Tuubaa ga doon jaaliwatul buróor, Sëñ Tuubaa dafa wax ni zamaytuhoo tarbiyatan wa tarxiya li kulli man ta'alaqa bi tasfiya. Sëñ Tuubaa ni tudde naa yoon wi yoonu yar ak teggin ak képp koo xam ne aju nga ci yoon wi te sellal. Yoonu yar ak teggin ak sellal la. Te loolu maam ci Ibrahima Fall ni nga xamante ni moo topp yoon wi. Kon képp koo xamante ne aju nga ci ab Baay Faal da ngaa war a boole yar ak teggin ak sellal. Ni ko magi sëñ Amdi Khady Fall ju baax ja, sëriñ Cheikh Fall Baye góor da daan wax ni ak taalibe ab doom la, yar ak teggin mooy saal ba, te doom bu amul ab saal boo ko jee du sax. Noonu Baay Faal yi nañu xam ne yoonu yar la ak teggin te yoonu sellal la. Kon ki la def looloolu ci ay teggin, mu di ab jitaay, muy ay wax, muy ay jëf, kooku moyluwu la Yàlla ci genn xeetu mooy Yàlla. Nun Baay Faal yi nañ xam ne daal ak Baay Faal mu fi gën a jafe mooy lu tedd lu sell. Cheikh Fall daal ana lu mu wone muy Serigne Touba. Serigne Touba nag mooy lu baax, mooy lu baax. Suñ lay laaj nangam baax na ak nangam baaxul, laajal na Serigne Touba mos na ko def wala déet. Su ko Serigne Touba mos a def baaxut. Sëñ moo tax Sëñ Musaa Ka ni lu baax du baax ba weesu baax, waaye sëriñ bi moo jeel lu baax waxul jàll.
Baax di su ko jàll. Ma fiya jëmi barke borom Kawsara rajaw naa ila naar faal li jannaati kawsara serifun karimun inda Tuuba wa kawsara. Barke borom Tuuba, barke
Noo ngi leen nuyu baax, di leen siyaara, di leen masawu coono yi, di leen baalu àqu te di leen baal, di ñaan ci kàttanu suñu borom buñ dee gàmmu déwén kenn bañ a manqué, te Yàlla defal nu fekk ak tal te may nu kàttan ku ñu ma liggéey la Cheikh Ibra. Noo ngi ñaan nag suñu Cheikh Jëmba Fall mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ibra, suñu borom yàggal ka fi te defal ko wér ak wérle ba bëgg a liggéeyal maamam ci yéene xol ak ku bëgg, Yàlla defal ko ko te mu ànd ak xel ak sago ci daraja maam Cheikh. Fii ngeen ñëw nag dafa bokk ca ngàllo gi, waaye ca ci kuddu jëkk ya la bokk. Fii mooy barabu sëñ Mbayloo. Sëñ Mbayloo ci boppam nag ba muy daata gisee Cheikh Ibra ci lislaam bi bara da koo yor, ndax ba fekk ne muy aafisul xuraan di tafsir di mu xaddam di yélemaan dëkk ba mu nekk di waxtaane déwén. Waaye ba ko Yàlla baaxee ba ceeñeeri Cheikh Ibra ak si moom mu gis ci la ko ci Yàlla baaxee, la bàyyi la mu yoroon jàpp Cheikh Ibra. La mu ca gisoon nag lott noonu ci mën koo waxtaane. Waaye nag ba mu gisee Cheikh Ibra nag daka ne yow la ma Yàlla booleel. Booba Cheikh Ibra dafa wàcc tarbiya, ku tedd ke joxoñ ko boori gànjool wàllu penku bi, ne ko deel dox guddi yi Ibra Faal te noppalu bëccëg yi, fu la bëccëg yekk dalal bala ngaa jógewaat na guddi gi yooree malaanam. Cheikh Ibra jëfandikoo loolu ba am guddi guy door, ñu dëkk mu ñuy wax Ndóob ca Gànjool, fa la fekk sëñ Bay, fa la ganee àdduna, fa la ay waajuram fekk baax. Foofu mooy dëkk booy Ndóob, tund ba mooy ñaay, réew ma mooy Gànjool. Nun ay Gànjool Gànjool lañu. Cheikh Ibra wàcc tërëmi 1891 ci ndigale ko tedd ko muy dox doxantu ba muy doxantu jox ca pinc ba ci waxtaan wu gàtt. Cheikh Ibra la ñutu mbiram gis ca lu ko doy loo xam ne ëpp na am xelam, mu jox ko boppam ni ko jéema naa sa bopp nag àllaaxira Faal, loo ma digal danaa ko def, loo ma bàyyi dana loo ma tere ma ba ko. Cheikh Ibra wax ne ba may dajeeg sëñ Mbay nag mu dama jox boppam, damaa ñagas ci leere Yàlla yi. Ba mu jébaloo ba noppi sàqiwu ci Ndar ci waxtaan bu gàtt, da koo geesu ne ko sëñ Bay, mu ne ko Faal, mu ne ko su jébal gi loo ci làq, mu ne ko wilaayatu yaddu, mu ne ko defal naa la ko. Ba mu dee ba mu jàllee nag ay bokki boppam ya ne woon daara ja te amoon na dañu riir, ñoo ko laaj ni que lii nga digaaleeg sa sëriñ bi nu mu demee, ndax wilaayatu yaddu ba suñu koo dégg. Mu ne lu ma tontu, mu ne ko defal naa la ko, mu ne kon àbbi bu ko da koo man, waaye bu antoo ku ma bàyyee ci lal bi mu mel ne man ba kañ taxañ dind bi. Ñu ne ko luy wilaayatu yoddu, mu ne wilaayatu yoddu moom day bëtt der, bëtt yax, bëtt sidit, dugg ci gañoog borom lu juddoote ñu topp ko. Loolu boobee nag 1891 ak léegi ñun ñii fii sëtam jébbalu fi jën yi jébbalu xeebee got te kenn du xaaj loolu laa wuyoo kenn du ko dégg. Waaye Cheikh daa wax ne ba ma dee Cheikh Babacar Lo moom damaa ñàggas ci leer Yàlla yi, maa ngi nuyoo Yàlla mu dema fay, may nuyoo lu Yàlla bind mu dema fay, ma ñaas saa ñaq wa jàll daara ja këpp jébbaloo benn ci yax gaateel. Ba fekk ne sëñ Bay moomu ñii naan 39, ñee mat na 40, lu ci mën a xew rek booba mag la. Foofee nag buuxante nag 1891 am fa at, Cheikh jox ko ndigalal jàll jànqeen. Loolu mooy taarixam. Sëñ Bay jógee Gànjool 1892 ànd ak mbooloo ma nangu woon wut si jànqeen ñi ndigalal Cheikh Ibra. Fii am na fi ñetteel sëñ Bamba doo dem ci géej gi 1892, 93, 94, 95 sëñ Bamba doo dem ci géej gi mooy borom xabru bi. Loolu moo waral nag mu toog fii ak mbooloo mi sax fi dàkk. Waaye moom kat la mu doon wax da ne ku bokk ci man ku ne su ganee nañu ko jàngal Alxuraan, su jëlee wàllam di jàng mbindam ko tedd ki, jël sa wàll mooy bind kaamil mbay firi ji, loo ci amee ci Alxuraan rek wéttalikol mbindum sëñ Tuubaa, te bu Seex rek wootee nga teel a dem. Loolu mooy taarixu kër gi nga ñëw tey muy kër sëñ Bay Lo. Loolu nag ba nëgë ni 122 yi taxagul mu dakk, ndax ma ne waxe yow sët laa, te fukki sëñ Bay Lo amoon fukki doomi góor ak ñaar, kenn ku ne taxawee la nga war a taxawee ba fukki ak ñaar ba sama mag yi ma wuutu man sët la.
Sëñ Mat Lo mii ne ci photo bi ànd ak Cheikh moom lañu ko tuddee. Ñetti fan ak gàmmu war nelaw daaw. Ma door a toog gàmmu fii ma at mi fii ma at laa fi amagoon. Donc ñaar jay Cheikh Ibra nag la mag ñi loolu ñuy sumboon ak gàtt nag loolu doy na ci ndax te ma ne woon a wax bu bare waaye xam sa bopp daa yomb. Yàlla na Yàlla fayal mag ñi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wala alihi wa sahbihi xaadimi Cheikh Juma Fall. Yàlla na fi yàgg ak njabootu sëñ njabootu Cheikh Ibra gépp. Tawi lana umrana saih lana barana wa amna rusda wa tawfiq tawfiqul min ala barakati xaadim rasul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wala alihi wa sahbihi wa xaadimi wa sallama taslima. Sutura daa man wutuñu ci barkeb Cheikh Ibra.
Li may wax daal mooy ay kàddu cant lay doon, di ci jiital nag sëriñ Moustapha mi nga xamante ne Yàlla dogal na tey ñu toogaat comme niñ ko toogee woon daaw. Ñu koy sant ci ñëw gi muy ñëw fii, diirub ba mu tàmbalee di ñëw fii ci kër gi ak léegi bàyyiwu ko. Yaakaar naa boobaa ak léegi mu def ay at. Ah, loolu it ma xam ne ndigal moo ko sabab. Loolu nag dañ ko ciy sant, ndax ba mu fi ñëw ki mu fi doon fekk boobu kooku nekkatu fi, waaye da ko wéyal ngir ak taalibe gi ak ndigal loo xam daal moo ko fi moo ko sabab. Ba tax na boobu ba léegi mu fi ñëw ak rakam ji. Kon ñoom dañ leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal tamit taxawaay bi yàgg, ñu yàgg fee ñëw, yàgg koo teewe, te lépp luñ ci ñaan ci teewaay bi Yàlla defal ñu ko ci barke Sëñ Tuubaa. Li ci des tam ñu ngi sant mbokki taalibe yi fi nekk ak dëkkandoo yi nga xamante ni wax bu bis bi ñëwatee ñu ñëw fi ñu àndandoo ko di ko màggal. Kon ñu ngi ñaan ñoom tamit lépp luñ ci bëgg Yàlla defal leen ko ci barke bis bi. Sëñ Modou Amina moom it nekk koo xamante ni moom maanaam li tax mu bëgg ko dañoo bokkoon bëgg benn bëgg-bëgg mooy sëriñ bi. Ndax moom mën naa wax ni am na jamono yoo xam ne dara yittee ko lu dul addi yi nga xamante ni sëñ Modou Amina da koy di yóbbu at mu nekk ci sëñ Abdou Lahad. Loolu dong mu nekkoon bëgg-bëggam moom di ko sasoo. Jamono yooyu tamit waxtu wu ko yóbboo sëñ Modou Amina dina ko bindal leetar wan ko ni ko jot na addi ji. Moom leetar boobu am na ci yoo xam ne sax maa ngi moom ba léegi, te waxtu lu mu joxe tey bu déwénee da koy bëgg a yokk comme ni ko sëñ Modou Aminta daa defee. Moom sëñ Modou Aminta lu mu joxe ren bu déwénee dana joxe lu ëpp loolu. Sas itam noonu la demee woon, maanaam ci mag yi nga xamante ni ñoo nekk nag moom seeni sasam ñoom noonu lañ ko jàppe woon. Comme sëriñ bi day yokk aw sasam, ñoom tamit sas bi dañ ko yokk at mu nekk. Loolu moom fekk naa ko ci. Sëñ Modou Aminta tamit moom it nekk koo xamante ni moom dafa yéeme woon. Waaw, moom dañoo dem ba xam moom bëgg gi mu bëggan Baay Baaba. Du jóge, du Musaa jóge Touba jëm Ndakaaru te jaaru fi, wala mu jógee Ndakaaru jëm Touba te jaaru Thiès. Kon moom it moom gisan nañ ci moom ak taxawaay goo xamante ni moom dafa yéemu woon na daal. Ba tax na moom it moom ñu ñaan daal Yàlla fayal ñu ko. Waaw, moom daal ànd bu yàgg la moom. Yéen ñi itam ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ndax gis nañ taxawaay bi ak yéene ji ak pas-pas bi.
Ni mag ñi jàppoon bis bi dafa am lu ñëw sofu ci. Alhamdulilah bi sëñ Maamun ñëwee, ndax gone ndaween yi dañoo sof ci bis bi loo xam ni maanaam gàmmu gii maanaam ren mooy doon 3 at ci waa kër Baye Cheikh Ndaw yi. Bis ni ki tey daal sunu gàmm nun fii lañ koy defee. Kër gi nag nun dañ fee am cër, dañ fee am cër bu rëy boo xamante ni borom kër gi moo nu ko joxoon. Yàlla dogal muy sunu baay di sunu maam di sunu lépp. Lu xew wala lu am day yónnee woolu ma ma ñëw mu ne ma waxal. Lu ma wax doy na ko ca, du ca dégg kàddoom, duñ ci xaar kii. Ba jigéen ñi sax daana leen wax ni leen na ngeen moytu de, kum ci wàcc mu dog. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall wax teg na fii pliant bi wax ko. Kon nag gone yi damaa bëgg ñu dool leen a ñaanal barke mag ña wàcc ci ñoom, ndax lii ñu def fii sag bu rëy la. Fi mu toll ñu ngi koy waajal, ca ragal naa ni ren de boo moytuwul dina gën a taw féexe de. Ca na nga ko ñaan nag Fall. Liñ la wax léegi nun de bir nañu, am nañ njort lu wér ni Boo nu ñaanalee li ñu ñaanal dinañu dal.
Njabootu Cheikh Fall gi moom buñ fu fi kenn teew rek mel nga ne teewal nga fa ñi ci des ñëpp nag. Kon noo ngi leen di nuyu ci turu ñooñee, di sant njaboot gi ñu fi fekk di njabootu Baye Ousmane Ndaw ak dëkkandoo yeeg wëllëre xarit yi ñëpp, nga xam ne lii defuñ ko tey jii rek, yàgg nañ koy def te bis bu ñëw bu ne gën a rafet ba jàlloon. Te jëfi suñu borom moom noonu lay mel, njëlbeen gën a sew waaye mujj ga nag mën naa mel nu ne. Kon noo ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall moom mi nga xam ne moo leen tax di jëf, mu dimbale leen, di boole ñu dimbale kenn ku ci ne noo bëgg ak loo bëggee ak noo bëggee rek suñu borom jiitu la ci loola, defal la ñu ko sa njorto, faj aaju yëpp nag ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Nii sëñ Talla wax ci njabootu Baye Cheikh Ndaw gii nag noonu rek lan war a def nag, ndax moom ku am sa alal moom da nga ko war a toppatoo, te lii yéene ko moom. Kon kuy wàll yaan sa kër daa tëgul. Kon lii ngeen def moom buñ leen ci sant ak gërëm day nuru ku def dara sax, waaye ku def li nga war a def ñu naan la waaw góor jërëjëf, bu sama xel gàttee da ngay defee da ngaa def dara te da ngaa def la nga war a def rek. Kon noo ngi leen sant lool, di leen ñaanal lu ngeen ci man ren suñu borom defal leen ko muy asagay déwén, te kenn bañ a manqué, kenn bañ a tële, nan amee xéewal, am wér, am jàmm baax a baax a baax. Soxna yi noo ngi sant baax, nan ko waxee woon rek, moom daal leen amul lu dul moom muy taalibe gi, nan ko fonk te jàpp ko, ndax ak taalibe la man leen bu fekkoon ne am na lu ko gën dañ naan doomu Sëriñ Tuubaa lay doon. Te doomu Sëriñ Tuubaa ji am na ju fi waxoon ne fab naa sama jureel jënd ko ak taalibe. Ne ba ma waxee loolu sëñ bi noppi da caa teg na ko boo ma ko nangulee it ma fa baan njëgg defaat ko addiya. Kon taalibe ak taalibe mooy li nga xam ne moo am solo, mooy alal. Boo ko yoree, boo ko amee, boo ko jëlee ci yoon bi bàyyiwoo fi dara, waaye boo ko bàyyi yóbboo dara. Kon nan fonk taalibe gi. Taalibe gi nag buñ ko jagleel kenn rek, li ñuy wut ci sëriñ bi daal noonu buñ ko wutee ci suñ biir ñun taalibe yi, buñ ko wormaalante googee ak sàmmante ak dimbalante ga noonu ñu koy defee sëñ bi, buñ ko defee suñ biir am lan bëgg ci sëñ bi, ndax loolu moo gënal sëñ bi nag, ndax mbooloo mi booloo bennoo rek moo ko gënal. Wa taxawoona xalal birri wa taqwa wala taxawoona xalal ismi wal udwaani, ndax alxuraan day wax na ngeen dimbalante ci ak baax ak laabirante ci bañ bi dimbalante ci ak noonoo. Lu fi bees rek jërut roy, moom li fi doon li fi ñooñee doon wax doon ko fi def, loolu rek moo yoon wi, nañ ci jàpp. Jàpp lan doon wax di ko wax, lan doon def ñu di ko def rek. Bun am complexe. Complexe moom mooy di rëy def nangam lu baax. Ndegam ñi nga xam ne dañuy def lu bon ci àll ba di tëgg sabar ak def yëf, dan naan fàng di ko def. Yow mi nga xam ne da ngaa ne ci yàlla, kon war ngaa waroo nëbb la ngay def nag. Nan ci am fulla bu baax te jàpp ko. Nan am fulla jàpp taalibe gi te fonk ko te roy Sëriñ Tuubaa ak Cheikh rek. Lu ñu def lu lool rek amul njëriñ. Noo ngi ñaan képp ku fi ñëw suñu borom faj say aajo nag. Barke Cheikh Ibrahima Fall, barke Sëñ Fall ak Sëñ Cheikh Fall.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi dellusiwaat fii ci kër Cheikh, ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, fii ci Thiès, ci guddi gu mag gi nga xam ne ñu ngi koy amal fii. Maam Cheikh Ibrahima Fall daan ko taxawu fii ci mboolem njaboot gi yëpp itam di ko fi taxawal, comme ni ñu ko waxee léegi rek. Mboolem quartier yi nga xam ne maam Cheikh moo ko sancoon, fenn fu ci nekk rek ñu ngi ko fay taxawal. Waaye tamit ni ñu ko waxee ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi, waaye don yu taalibe yi nga xam ne moo leen yaral boppam itam bokk ci ak njabootam, ak ñi nga xam ne itam ñenn ci njaboot gi la ko dale ci sëñ Modou Moussa Fall ñoo leen tërbiyee, ñi ay jeexital yu fi des ba tey seenu njaboot des fi. Waaye tamit di njabootu Baye Ibrahima Mbodj mi nga xam ne léppam mu doon lépp Serigne Modou Moussa Fall, mu wax nu kan mooy Baye Ibrahima Mbodj.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Borom télévision bi Lamp Fall FM di nuyu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo yor liggéey bi te di ko doxal te di ko sellal te di leen ziyaare, ndax ñu ngi def loo xam ni liggéey la boo xam ni ñoom ñu ngi koy liggéey, waaye pay gi xamuñu nu mu toll. Te kon ñi ñu koy jëf jëmale ci ñoom war nañ leen a sant bu baax a baax a baax. Ki nga xam ne mooy Baye Ibrahima Mbodj, ku ñu wax njàppali ak Sira Mbodj ñoo ko jur. Ñu ngi mu nga ca Siin. Yàlla sunu borom bi nga xam ne nag mooy dogal moom mu juddu ci biir ceddo googu fekk baayam falu buur. Famille boobu bi ma ci demee ba nga xam ni sa borom dogal na mu toll ci fer ba di ko romb, sa borom téye ay bëtam. Bi sa borom dogalee loolu, ñu jiim jiim tële, nee na ñu togg ko ci fas yóbbu ko fekk Serigne Touba ci njaareem.
Bi ñu ñëwee ñu ni ko kii dey dañoo bokk ci askan wu bokkul ak fi ngeen bokk. Ñun nag dafa am lu ñuy bañ. Baayam dañu woon da koy rey ndax du gis, te jomb naa njëkk a am doom ci askan wi mu bokk te du gis, ndax du mën a falu buur. Ah, bi loolu amee moom Serigne Touba fob loxoom ba teg ci boppam ni ana nu ko baayam tudde woon, ñu ni ko Sengaan Fatma Buur Ganjaay lañ ko tudde woon. Nee na mu ni leen tudde naa ko Ibrahima Mbodj, te bu ngeen demee nee leen la ko la dalee ci moom mi ba fa cosaana ñoom sama borom jéggal na leen ndax jëmm ji ngeen ma yët. Nee bu mu nekkee ci moom ab diir, moom Serigne Touba moo woolu Serigne Modou Moustapha Fall ni ko jëmm ji laa bëgg nga yóbbu ko te lu mat a def ci moom nañ ko ci def. Serigne Modou Moustapha Fall moomu moo jël Baye Ibra Mbodj yore ko ba benn bis Serigne Modou Moustapha Fall wax ko ni ko na nga dem tëdd ci néeg sàngam ci kees sàngam. Bi loolu amee moom Baye Ibra nee na heure ba jot ma dem tëddi. Nee na bi ma tëddee ba diggante xaaju guddi ak njël, nee na Serigne Modou Moustapha Fall dox ak tànkam ba egsi ci buntu néeg bi ma tëdd. Nee na ana fii la Modou Ibrahima Mbodj tëdd. Nee na ma ni bërët jug dëju ci lal bi. Nee na bitti loxoom ba dal ci dënn bi. Nee na bi bitti loxo bi dalee ci dënn bi, nee na mën naa wax ni mi ngi mel ni paan boo teg ci robinet mu xelli xelli ba fees mu rembat di tuur. Nee na alxuraan dal di dugg. Nee na histoire yonent bi dal di dugg. Nee na ak lépp loo xam ne lu yàlla gërëm la ak loo xam ne duma ko wax kenn. Nee na bu asamaan setee sëñ Modou Moustapha Fall génn toog ci digg kër gi woote ni woo leen ma Ibra Mbodj. Nee na ba mu ñëwee fa ma ba ma doxee ñaari pas laa commencé ci alxuraan. Nee di tari alxuraan ñëpp toog jaaxale ci. Nee na añ jot ñu ne bàyyi leen ko. Nee na ba timis di bëgg a jot, nee na mu doog ni nañ ko jox mu lekk. Nee na noonu la nekkee ci loxo sëñ Modou Moustapha Fall, fu muy déplacé te wu muy jàng xasida, fu ñu waxee alxuraan mu di ko tari ba sëriñ Modou Moustapha Fall wàcce ko, indi ko nag ci kër gii rëdd ko jox ko. Kon ñun dama wax ni Baye Ibra Mbodj wax na ci nopp ci làmmiñu boppam ku sàngara fekk ci sa biiru ndey, soo mënee nekk koo xam ni ci àdduna dangay dem ba mbooloo moo xam ni ay njàccaar lañu yor ay bët di gis, ñëw fekk la fi nga nekk jébbale seen bopp àdduna ak àllaaxira. Damaa wax ne bu fekkee am na ko Serigne Touba defal wala am na ko maam Cheikh Ibra Fall defal, dama ne Baye Ibra Mbodj ci ëppale. Kon ñun ñu war a sant yàlla lanu. Ñun nag ay taalibe lanu, duñu ay sëriñ, duñu ñoo xam ni duñuy ñaanalaate. Waaw, mënuñu dara, ay ndongo rek lañu. Waaye nag lépp loo xam ne Baye Ibra Mbodj doon na ko doxal te gëm ko te dund ko, ñun jeex nañ ci loolu tàkk te fas yéene def ci kemtalaay kattan ba heure bu nu fi jógee rek nag. Waaw, kii sëtub sëñ Modou Moussa Fall la, ak ñëwam ci kër gi du hasard, rombul rek kër gi rek jàpp ne mën na fee dal rek mu ñëw dal fi. Kon bu rajo bi bu télévision ñëwee fii di gëstu sëñ Modou Moussa Fall, di gëstu Baye Ibra Mbodj, ñëw fekk fi sëtub sëñ Modou Moussa Fall, dañu ciy sant yàlla te wane ni dëgg rek mooy dëgg.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalib yëpp, di jiital si nuyu bi ak siyaar bi Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke mi nga xam ne moo fi Cheikhul Xaddim. Ñu ñaan sunu borom yàggal ko fi te may ko wér, lépp lu mu yéene liggéeyal Cheikhul Xaddim lépp mu mën ko liggéeyal Lépp lu ay waajuram yéene liggéeyal Cheikhul Khadim lépp ak magam ji ko fi jiitu lépp, Yàlla sunu borom defal ko tawfiix ba mu àggale ko, ànd ko njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Di ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi xam ne ni moo fi toog toogaayu maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom yàggal ko fi lool, may ko wér, lépp lu mu yéene liggéeyal maamam bi baax ja te ay waajuram yéene woon ko liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin lépp mu àggale ko ak magam ya ko jiitu woon yépp.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ci turu sunu jëwriñ ji toog di sëriñ turandoo Cheikh Amadou Fadel wii, nee di sëriñ Falilou, jawriñi sëriñ Modou Aminta, nee ak njabootam tedd gii mu toogal. Nee kàddu yi jëmee ci yéen tem bàyyi ko ci sëriñ bi. Mel na ne day bu dee aw jàng mokkal na ci ñépp nag, ndax moom mii ne sunu kanam di sëriñ Falilou dafa am jëmm juñ koy xoole rek jum wuutu joo xam ne dañ koo gisatut, ñu fab ko nag teg ko sun kanam di ko xoole nag jëmm joojee. Mooy def nag lam daan def, di wax it lam daan wax, te di ko waxee nag nam ko daan waxe. Moom Sëriñ Fallilu mii mu dinu xamal nun murid yi ne moom day sant na sunu boroom bu wér a wér ci ndigal lii nga xam ne jotoon na ci te jotal na ko nag, muy bis bii nga xam ne kenn du ko fàtte, dees koy soññee rek, waaye nag daj na lislaam bépp kat. Ne li tàmbale ci bisu tey bii nga xam ne mooy 12 fan yi, muy di Rabiul Awwal, ba muy dellusiwaat ca déwén sa, jullit yépp bàyyi nañ ko xel nag. Kenn ku nekk bëgg nag loo defoon ren, su déwénee nga mën lu ko ëpp nag, man it lu ko gën nag, te gënal la yow nag, yow ma ko def. Nee loolu kat jullit yépp maase nañ ci. Xanaa kay ku dul ab jullit, waaye loolu moom daj na lislaam nag. Sëriñ bi nag di xamle ne li seral xolam moo di wuy si gii ngeen wuy si nag, nga xam ne teggin yi ak yar bi lépp day mat na sëkk ni ñu ko bëggee woon. Ndax sëñ bi woo la nga wuy si, ne li muy neex neex ci murit, ne tëggkati làmb ya sax danañu woote ñu wuy si leen, te fexe àdduna yëpp, fokkati àdduna yëpp, kenn ku nekk da nga woote ñu wuy si la nag. Ne waaye wuy siinu lislaam wii ngeen wuy seen ak yéen, nga xam ne moo di ak taalibe, yar bu ànd ak i teggiin. Ne loolu kat moo seral xolub sëñ bi. Guy nag ne bi ngeen ñëwee itam, melo wi ngeen bëgg, wi sëñ bi bëggoon, biñ ko wuysee Yor woowee melo.
Sunu borom baaxee nu nag.
Sunu borom baaxee nu nag.
Ba nu yor ko mu tekki bëtam.
Ban yor ko nag mu teg ci bëtam.
Li sedd xolam ci yéen.
Ne li sedd xolam ci nun nag.
Kenn mënu koo lim.
Kenn mënu koo lim.
Waaw, loolu da ko cee boole rek.
Loolu moom da ko cee boole rek.
Daa wax ne yooyu bokk na ci sedd xolam.
Daa wax ne yooyu kat bokk na ci li sedd xolam.
Waaye yi ngeen jëf te mu sedd xolam kat.
Waaye yi ngeen jëf nag tem sedd xolam kat.
Yaatu na lool.
Ne yaatu na lool de.
Bari na lool.
Bari na it lool nag.
Rafet na lool.
Rafet na it lool nag.
Kon nee na.
Kon nag sëñ bi nee na.
Xolam sedd na guyu.
Xolam sedd na guy.
Li sëñ bi seereel.
Ndax lii nu sëñ bi seereel.
Teg nañ sunu bët.
Teg nañ ci nag sunu bët.
Ku ne xam na ni.
Ku ne xam na ne.
Ñi woote bis bi yaatu na.
Bi ñu wootee bis bi de yaatu na.
Ñi woote bis bi.
Ñi woote bis bi yaatu nañ.
Yaatu na lool.
Yaatu na lool.
Daj na àdduna.
Daj na it àdduna.
Waaye moom day sunu borom baaxee na ko.
Waaye moom day sunu borom baaxee na ko.
Ba ñi woon wusi ko nii.
Ba ñii mu woo ñu wuy si ko day.
Bi nu ñëwee.
Bi ñu ñëwee.
Liñ bëgg ci bis bi rek lan def.
Liñ bëgg ci bis bi rek lañ def.
Mooy defe ko ni ko sunna bëggee.
Mooy defe ko ni ko sunna bëggee.
Te Sëñ Tuubaa digle ko, digle ko noonee.
Te Sëñ Tuubaa diglee ko noonee.
Su ngeen waroon dëkk bi.
Ndax bu ngeen waroon dëkk bi.
Ba mu daj.
Ba mu daj.
Moom ku mu neex nga gëm, ku mu neex nga weddi.
Moom nag ku mu neex nga gëm, ku mu neex it nga weddi nag.
Waaye jubluñu sax ku gëm loolu.
Waaye jubluñu sax ku gëm loolu nag.
Danoo bëgg a wax dëgg ba ñëpp dégg ko rek.
Waaye danoo bëgg a wax dëgg nag ba ñëpp dégg ko nag.
Wala boog ku deful yéen rek.
Wala boog ku deful ne yéen rek.
Melul ni yéen.
Melut na yéen.
Xamul li ngeen am.
Amul it li ngeen am nag.
Ndax bari na ci barab yoo xam ne.
Ndax bari na ci barab yoo xam ne kat.
Fanaan fa.
Fa nañ fa nag.
Wala def fa lu nur ak yàq.
Wala def nañ fa lu nuru yàq.
Loo xam ne donte kilifa ga mënu ko wax ba dégg ko itam.
Yoo xam ne doonte kilifa ga mun ko wax bañ dégg ko it.
Xam nañ ni.
Xam nañ ne.
Lii yelluwul ci bisu bi mel nii.
Lii moom yellowut nag wax dëgg ci bis bu mel nii.
Nu door saa teg na leneen leneen. Ñu door saa teg yeneen kàddu.
Ñu dolliwaat kon yeneen kàddu.
Bu dee aw jàng la.
Bu dee jàng la.
Bu dee turu Yàlla.
Bu dee turu Yàlla.
Ñu soog ko caa toftal nag.
Ñu soog ko caa toftal nag.
Waaye turu Yàlla ba sax dàkk nag.
Waaye turu Yàlla sax dàkk nag.
Bi ngeen ñëwee ba tey.
Bi ngeen ñëwee ba tey.
Rajo bi di ko wax ci bëccëg bi.
Rajo bi di ko wax ci bëccëg bi.
Bu guddee ci guddi ngeen di ko wax seen làmmiñ.
Ci guddi gi ngeen di ko wax seenu lamiñ.
Asamaan set wecc.
Ba asamaan set wecc.
Dara mboole néew ci.
Ne dara mboolante day nekku ci.
Loolu ku ne xam ne mooy li nin bëggee guddi gi moom.
Ne loolu kat ku ne xam ne ne noonu nii lañ bëggee guddi gi nag.
Yéen nag sama borom baaxee na leen ko.
Yéen nag sunu borom baaxee nanu.
Ba ngeen defee ko noonu nii ko borom bëggee.
Ban defe ko noonu nii ko borom bi bëggee woon.
Kon xol ki jiite bis bi.
Kon nag xolof ki jiite bis bi.
Di suñu jëwriñ ji toog.
Di sunu jëwriñ ji toog.
Sedd na guyu nag.
Sedd na guyi nag.
Ma ñaan suñu borom.
Muy ñaan nag sunu borom.
Woote bi.
Woote bi.
Nu yàgg na ko woo.
Ñu yàgg du ko woo.
Nu yàgg a wusi.
Ñu yàgg wuy si.
Yàgg a jëfe li nu digal ci bis bi.
Yàgg jëfe it li ñu digal nag ci bis bi.
Nii nu ko jëfe rek.
Nii nu ko jëfe rek.
Yaakaar na noo jël kàddu yi.
Yaakaar ne ñu ngi koy jël kàddu yi ñu ngi koy jël.
Te noo waxoon nag.
Te noo waxoon nag ne.
Nan daje si fii.
Nan daje si fii.
Bi ñëwee itam.
Bi ñëwee itam.
Ñoom ñi ko waxoon.
Ñoom ñu ko waxoon.
Ñëw nañ fekkaat nu fi.
Ñëwaat fekkaat nañ nu fi.
Jël na ndigal li sëñ bi joxoon yëpp.
Jël na yëpp ndigal li sëñ bi joxoon lépp.
Kon nag sëñ baa ngi ñaan.
Kon sëriñ baa ngi ñaan.
La tàmbalee jëwriñ ji si naxal yu.
La tàmbalee ca jëwriñ ji Seydina Aliou.
Ñaan gu mu rafetal njortam.
Ñaan gu mu rafetal njortam.
Moo di.
Moom Aliou.
Moom moo di.
Moo di.
Moo ñu àndal ci liggéey Sëñ Tuubaa bii.
Moo ñëw àndal ci liggéey Sëñ Tuubaa bii.
Na leen sëñ na leen suñu borom defal lu koy seen jot.
Ne leen ci suñu borom defal nag lu kawe seen njort.
Ci daraje li ni liggéey bi ñu liggéey Sëñ Tuubaa.
Ci daraje liggéey bii ñu liggéeyal Sëriñ Tuubaa nag.
Ndax jàppale nan murid yëpp.
Ndax jàppale nañ nag murid yëpp.
Nun kat liñ ci bàyyi.
Nun kat liñ fi bàyyi.
Mooy turu Cheikh Fall bi.
Mooy turu Cheikh Fall rek.
Waaw, lu ñu tuddee Cheikh Fall.
Luñ tuddee Cheikh Fall.
Lan mën la romb.
Lan mënta romb.
Di ko baax.
Di ko bàyyi.
Faaw nu ngëb ci nag.
Faaw nag nu ngëb ci nag.
Kon nag sëñ baa ngi sant Aliou Thioune.
Kon sëñ baa ngi sant Alioune Thioune.
Di ko seeral ndaw yi nga xam ne.
Di ko seeral ndaw yi nga xam ne.
Ñoom lañ fi yónni.
Ñoom lañ fi yónni si.
Masamba Ñing.
Masamba Ñing.
Ñu di ko wooye Géwél Lamp Fall.
Ñu di ko wooye Géwélu Lamp Fall.
Mu ànd ak sëñ Mamour Ndaw.
Mu ànd ak sëñ Mamour Ndaw.
Kon sëñ bi teg na nuyoo ak cant yi.
Kon sëñ bi teg na nuyoo beeg cant gi.
Ak ngërëm yi.
Ak ngërëm yi. Ak Ablaye Bey.
Ablaye Guèye waaw.
Ah, ak Ablaye Bey waaw. Cheikh Modou Fall Fall la tax mu jàpp rajo Lamp Fall. Ndax nun de am nañ fi julli goo xam ne gii sëriñ Abdoulaye Mbacké la ma waxoon moom ñëpp a ko dégg. Ndax dem na bay giñ banaan sëñ Abdou daal nan del suñ baaxu maam nan ca delluwaat. Loolu nag bu fekkee ñëpp dañ ko dégg, sunu ya borom dimbali nu, dimbali it maam Cheikh Ibrahima Fall. Ab rajo ñëw ñu ne rajo bi kan lañ ko tuddee? Cheikh Ibra Fall. Kon rajo bi faj mer la waroon a tudd. Faj mer, ku doon xuloo da nga naan rajo bi faj mer la waroon tudd.
Kon buñ ko tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall, ñëw fi Cheikh Modou Falilou Fall jébbal ko ko, Ali dellu yëkkati kàddoom wax ne liir bu juddu kët dañ ko war a ngénte. Fan lañ koy ngénte? Kon pencum Cheikh Ibrahima Fall fa lañ ko ngénte. Kon bu sëñ Modou Aminta ne rajo bi njaboot gépp nañ ci bokk di déglu li xew fi lay jaar, ñëpp mën koo déggandoo, war nañ ko mën a jàpp ngir jëmmi Cheikh Ibra Fall mi nu àndanteel moom. Loolu nag rajo yi dañ ko cee fekk ci, te nit ñi am po lañ gën a bëgg, te boo du def musique doo am ay client, doo ko am, ndax publicité yi musique a koy accompagner. Aliou de man de du ma def musique, waaye danaa wut Lamp Fall Cash andi ko ci rajo bi. Koo xam ne kii bëgg ngaa yónnee sab taalibe xaalis, jaar na ko ci Lamp Fall Cash. Koo xam ne kii bëgg ngaa yónnee dépasse, jaar na ko ci Lamp Fall Cash. Kon sëñ baa ngi joxewaat kon ndigal ci rajo bii. Rajo bi kat mën na maa waat ne rajo bi Cheikh Modou Fall Fall, ndax ñëpp moo lañ ko bàkke. Te it doxu rajo bi mooy sun moo gën a nekk suñ ndam nag, ndax Moustapha mii de li mu wax mënumaa fekk turu Cheikh Ibra Fall lañ ko dugal ma di ko teg fenn, du ma ko mën, du ma ko baax. Kon ñun ñëpp nañ jàpp ci rajo bii.
Dafa am mbokkum taalibe moo xam ni dafa am lu mu xalaat, te xalaat ba mel na ne xel mu mu dugg borom dana bëgg na doon ki koy xalaat. Daa wax ne xasida gi ñu tënke yaa rahmaanu yaa rahim, muy rabbi bi ma yasrawal asxaana xat fajaha, muy juróom-ñeenti woy. Taalibe boobu da doon sàkku ku ko man te dégg kàddu gi nga jàng ko 28 yoon, ñaanal ci Sëriñ Falilu ak njaboot gi, Yàlla defal leen muccuk saayir ak gubaatin. Waaye bi ñu ko eggalee ci noppi jëwriñ yi itam, sëriñ bi dane nañ ci boole jullit yépp rek. Kon loolu moo di ak yaatal. Xasida googu nag ku ne xam na ne bare na lu ko Sëriñ Saaliw daan jàng ci buy ñaanal mbooloo, te bu agsee ci irham jami al wara dana ko baamu ñetti yoon: irham jami al wara, irham jami al wara, irham jami al wara yaa haadiyan radaha. Sa moroomam jullit, yéen ñi nga xam ne yéen a yore média yi, na ngeen ko gën a yaatal.
Sëriñ bi nee na asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Kooku am nuyoo bu jëm ci jullit yëpp
Ne loolu yi nag ab nuyoo la kat bu jëm ci jullit yépp Ak murit yépp nag.
ak murid yëpp. Waaye du nuyoo bëgg a waxtaan nag.
Ne waaye nag du nuyoo bëgg a waxtaan.
Ndax kon day mel ni ñaari wax la.
Ndax kon kat day mel ne ñaari wax la.
Te la ma bëggoon wax joxe naa sama ndigal, joxal nañu waxal ma ko.
Ndax li ma bëggoon a wax kat joxoon naa sama ndigal sama jëwriñ mu waxal ma ko.
Ba dégg ngeen ko.
Ba dégg nañ ko.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Ne kon nag jërë ngeen jëf.
Xanaa dañ ñaan sama borom mi tëlewul dara.
Xanaa nag di ñaan sunu borom mi nga xam ne tëlewul dara.
Guddi gii mënu woon ba nu wusi ci.
Te guddi gi mënu woowoon ban wuy si ci.
Te am lu mu ci diggee.
Te am lum ci dige.
Ñaan sama borom jotale ci digg ba nun ñëpp.
Noo ngi ñaan sunu borom jotaleenu ca dig ba nun ñëpp.
Di sant nag góor ñi ak jigéen ñi.
Nee di sant góor ñi nag ak jigéen ñi.
Mag ñi ak ndaw ñi.
Mag ñi it ak ndaw ñi.
Di leen ñaanal itam.
Di leen ñaanal itam.
Mu yokk fan yi ak wér gi.
Mu yokk nag fan yi ak wér gi.
Yokk xéewal yi bu baax a baax a baax.
Nee dellu yokk xéewal yi nag bu baax a baax nag.
Ba kenn ku ci nekk rek.
Ba kenn ku ci nekk rek.
Li nga yéenee liggéeyal sëñ bi.
La nga yéenee liggéeyal sëriñ bi.
Fii ci Daaru Duniyaa.
Fii ci Daaru Duniyaa.
Nga defee ko nu kawe sa njort.
Nga defe ko nag nu kawe sa njort.
Ba am ci ngërëmal sëñ bi.
Ba am ci nag ngërëmal sëriñ bi.
Ndax loolu rek moo tax a jóg.
Ndax loolu rek kat moo tax a jóg.
Sàkku si ngërëm rek ko nu fi indi.
Ndax sàkku ngërëm rek mooy li nu fi indi.
Bu ko amee rek.
Nee suñu ko amee rek.
Lan taxoon a jóg am nañu ko.
Lan taxoon a jóg am nan ko.
Waaye buñ ko amul nag.
Waaye buñ ko amul day.
Day mel ni moom fanaanul fi genn guddi sax.
Day mel ne fanaanul fi sax genn guddi.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Nu ngi soññee rek.
Nee sëñ bi nag nee nu ngi soññee rek.
Ci woote yi ak ndigal yi rek.
Te woote ak ndigal yi rek.
Ci woote yi ak ndigal yi.
Ci woote yi ak ndigal yi.
Suñu sang bu baax ba daana wax ne.
Ndax sunu sang bu baax ba daana wax ne.
Kuy wut du wuute.
Kuy wut day du wuute.
Ndax boo wuute léegi léegi la ngay wut wut la.
Ndax boo dee wuute kat léegi la nga doon wut wut la fa.
Te ndigal lu ci nekk rek.
Te ndigal lu ci nekk rek.
Am na lu ñuy defal loo xam ni.
Am na lu ñu ca defal loo xam ne.
Moom mënoo ko am fenn lu ci ndigal la.
Mënoo koo amee fenn nag lu dul ca ndigal la.
Kon nag bu ñu déggatee baat.
Kon waxtu wu déggatee baat.
Noonu jóg wujji rek.
Nan jóg daal di wuy ji rek.
Ndax Kanay woo day.
Ndax kani woo day.
Bëgg noo sonal taxul mu dinu woo.
Bëgg noo sonal day taxut mu dinu woo.
Xëy na suñu wërsëg it taxul mu dinu woo.
Xañ nu sunu wërsëg it taxut mu dinu woo.
Dana bëgg a dimbale rek.
Daf noo bëgg a dimbale rek.
Kon nag na wuy si ci woote yi.
Kon nag na ni wuy si ci woote yi.
Te jëfe ndigal yi rek.
Tey jëfe nag ci ndigal yi.
Te kon nag jërë ngeen jëf.
Nee kon nag jërë ngeen jëf.
Ñu ñaan sama borom ni ñu ñëwee woon ci jàmm.
Noo ngi ñaan sunu borom nit ñëwee woon ci jàmm.
Ñu delluwaat ci jàmm.
Nu delloowaat ko ci jàmm.
Fekk fa jàmm rek.
Rekk fekk fay jàmm.
Te wuñ yàgg wuy si lool nag.
Ten yàgg wuy si nag lool rek.
Wuy si daal, wuy si daal bu mu àpp mukk.
Nee wuy si gi daal moom bu mu àpp mukk.
Xam naa kenn mënut a ñaan Yàlla bu ñu fi jógee.
Xam naa kenn mënut a ñaan nag ne Yàlla bu ñu fi jógee.
Waaye kon Yàlla na fi yàgg rek.
Waaye kon nag Yàlla nañ fi yàgg rek.
Te ànd ko wér rek.
Te ànd ko wér nag.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Kon jërë ngeen jëf.
Dégg ngeen ndigal laa ngi noonu.
Nee sëñ bi nee ndigal laa ngi noonu nag.
Rajo bi ñuy wax rajo Lamp Fall bi itam.
Nee rajo bi ñuy wax rajo Lamp Fall itam.
Li ci Cheikh Moussa wax dégg ngeen ko.
Nee li Cheikh Moussa doon wax dégg ngeen ko.
Ab rajo moom.
Nee ab rajo moom.
Day mel ni bitig bu ubbi rek.
Naa day mel ne bitig nag bu ubbi rek.
Di jaay.
Di jaay nag.
Ña fay jënd moom.
Nee ña fay jënd.
Ñoo yokk bitig ba.
Ñoo yokk nag bitig ba.
Waaye bu la jegee te doo fa jënd.
Waaye bu la jegee nag te doo fa jënde.
Ah, soo nga bitig ba dana mës a tëj.
Booba wutut kat bitig ba dana mës a tëj.
Nga jënd feneen.
Ngay wër nag di dem di jëndi feneen.
Kon nag rajo bi moom.
Kon rajo bi moom.
Communiqué yi ñuy jàllale.
Communiqué yi ñuy jàllale.
Mbaa li ñuy waxlu ci, mbaa li ñuy waxlu.
Mbaa la ñuy waxlu.
Ah, bu ci lépp mënta nekk itam.
Bu ca lépp mënta nekk itam.
Na ci suñuy wax di ëppee.
Na ca seeni wax di ëppee.
Ndax loolu mooy mën a tax.
Ndax loolu kat mooy mën a tax.
Rajo ba na mu war a doxee mu di ko doxee.
Rajo ba mu na mu war a doxee mu dina doxee.
Kon nag sëñ baa ngi ci fas yéene moom di ci wax ay waxam.
Kon nag mën nañ ci jiital suñuy wax di ci wax waxam.
Sëñ baa ngi ci fas yéene di wax ay waxam.
Sëñ baa ngi ci fas yéene di wax ay waxam.
Di ko digal murid yëpp rek.
Te di ko digal murid yëpp.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Nee jërë ngeen jëf nag.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Buur Yàlla. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Dafa liggéey.
Ànd ak i rakkam.
Ànd ak i rakkam.
Ànd ak i taalibeem.
Ànd ak i taalibeem.
Ba di ko jébbal ci sëriñam.
Ba di ko jébbal ci sëriñam.
Nu di ko jox ngërëmul sëriñ bi.
Nu di ko jox ngërëmal sëriñ bi.
Ndax liggéey bi moom.
Ndax liggéey bi moom.
Wax dëgg Yàlla du nu fi nekk.
Wax dëgg Yàlla duñ fi nekk.
Naan nangam la ak nangam la.
Naan nangam la ak nangam la.
Waaye li wér daal mooy.
Waaye li wér daal mooy.
Li fi ñëw ren jii.
Li fi ñëw ren jii.
Xaw naa mat ñaar.
Xaw naa mat ñaar.
Ci la fi ñëwoon daaw.
Ci la fi ñëwoon daaw.
Foofu daal.
Nee foofu daal.
Fi la ñuy mën a yem.
Fi la ñuy mën a yem.
Léegi nag sëriñ bi.
Léegi nag sëriñ bi.
Sëriñ baa ngi lay ñaanal.
Sëriñ baa ngi lay ñaanal.
Yaa njabootu sëñ Modou Aminta gi.
Yaa njabootu sëñ Modou Aminta gii.
Ak dong yi nga xam ni.
Ak dong yi nga xam ne.
Dañoo ne ci ginnaaw sëriñ bi.
Daf noo nekk ci gannaaw sëriñ bi.
Mi ngi lay ñaanal.
Ñu ngi lay ñaanal.
Ba loo man ren.
Ba loo man ren.
Nga mën ko déwén.
Nga mën ko déwén.
Ndax mel na ni.
Ndax mel na ne.
Ñaan yooyu.
Ñaan yooyu.
Wanewu na ren jii.
Wane wu na ren jii.
Ndax lii ma gis ci kayit bi.
Ndax li ma gis ci kayit bi.
Ñu bind ko ci.
Ñu bind ko ci.
Ak la ma gisoon daaw.
Ak la ma gisoon daaw.
Mel na ni lii.
Mel na ne lii.
Xaw na koo mat ñaar.
Xaw na ko mat ñaar.
Kon mel na ni.
Kon mel na ni.
Ñaan yaa ngi dikk.
Ñaan yaa ngi dikk.
Te moom itam.
Te moom itam.
Daaw dafa joxe addiya ji ba noppi.
Daaw day dafa joxe addiya ba noppi.
Teg ci kàddu yi cant.
Teg nag ci kàddu yi cant.
Ba mujj.
Ba mujj.
Xolam fees.
Xolam fees.
Kon loola.
Kon loola.
Mooy dafa yéene.
Mooy dafa yéene.
Li mu joxe nawu ko.
Li mu joxe nawu ko.
Dafa yéene.
Dafa yéene.
Lu ko ëpp.
Lu ko ëpp.
Ba mu jox ko sëriñ bi.
Ba mu jox ko sëriñ bi.
Kon loolu sëriñ bi.
Kon loolu sëriñ bi.
Ñu ngi la ciy gërëm.
Ñu ngi la ciy gërëm.
Ñu ngi lay
Sant.
Ñu ngi lay sant.
Ñu ngi lay ñaanal.
Ñu ngi lay ñaanal.
Sa doxinu baay bi mu doon doxee.
Sa doxinu baay ba mu doon doxee day.
Ñun ñëpp xam nañ ni.
Ñun ñëpp xam nañ ne.
Dara soppiku ci.
Dara soppiku ci de.
Ndax ci ginnaawam lan toppoon.
Ndax ci gannaaw lan toppoon.
Lii tey.
Lii tey.
Jëkkewul ci yow.
Jëkkewul ci yow de.
Bu daan yot sëñ Saliou addiya.
Bu daan yot sëñ Saliou addiya.
Wala sëñ Abdou Ahad.
Wala sëñ Abdou Ahad.
Nii lan daan àndeek moom.
Nin daan ànd ak moom.
Ak oto yi.
Ak oto yi.
Bàgg fa sëriñ ba.
Ba yegg fa sëñ ba.
Mu jox ko ko.
Mu jox ko ko.
Nuy toog ñëpp.
Muy toog ñëpp.
Te mënoon na ni.
Di mënoon na ne.
Lenn ci nun rek.
Lenn ci nun rek.
Ñëw leen yotali ma sëriñ bi lii.
Ñëw leen yotal ma sëñ bi lii.
Waaye nag fonk gum fonk addiya.
Waaye fonk gum fonk addiya.
Ak xam li addiya doon.
Ak xam li addiya doon.
Ak ki nga xam ne moo ko sos.
Ak ki nga xam ne moo ko sos.
Muy Cheikh Ibra.
Muy Cheikh Ibra.
Ni mu ko fonke.
Ni mu ko fonke.
Looloo tax mu daan doxe nii.
Looloo tax mu daan doxe nii.
Kon sëriñ bi.
Kon sëriñ bi.
Nangu nanu ne.
Nangu nan ne.
Indi gi nga indi lii.
Indi gi nga indi lii.
Indi woo ko ngir ngistal.
Indi woo ko ngir ngistal de.
Indi woo ko ngir wonewu.
Indi woo ko ngir wanewu.
Ndax soo ko doon indi ngir wonewu.
Boo ko doon indi ngir wanewu.
Neneen ngay defee.
Kon neneen ngay defee.
Waaye lii moom.
Waaye lii moom.
Loo fi fekk la.
Loo fekk la.
Daan ci ànd.
Daan ci ànd.
Ñu di ko ànd ak yow.
Ñu di ko ànd ak yow.
Ak sëriñ bi.
Ak sëriñ bi.
Nga di ko doxee.
Nga di ko doxee.
Kon Alaaji Ibra.
Kon nag Ibrahima Dia.
Ma bëgg nga xam ne sëñ Fallou.
Ma bëgg nu xam ne sëñ Fallou mii.
Lii mu indi nii.
Lii mu indi nii.
Ngistal taxul.
Nee ngistal taxul de.
Nit mënut a joxe alalam.
Nit mënut a joxe alalam.
Ba noppi jooy teg ca.
Ba noppi jooy teg ca.
Kooku dafa yéene.
Kooku daa yéene.
Lu ëpp lii.
Lu ëpp lii.
Ba jox ko sëriñ bi.
Ba jox ko sëriñ bi.
Kon loolu won nañu ni.
Kon loolu won nañu ne.
Ngistalul ci li muy Xanaa kay.
Ngistalul ci li muy def de. Xanaa kay.
Di ko ñaanal rek.
Di ko ñaanal rek.
Moom ñi topp ci ginnaawam.
Moom ñi topp ci gannaawam.
Di rak.
Di rak.
Di taalibe.
Di taalibe.
Te am yéene.
Te am yéene.
Li ñu bëgg.
Li ñu bëgg.
Sëriñ bi defal ko.
Sëriñ bi defal na ko.
Te sëriñ bi mën na ko.
Te sëriñ bi mën na ko.
Kon nag sëriñ bi.
Kon sëriñ bi.
Sëñ Fallou ngi.
Sëñ Fallou ngi.
Rakk yaa ngi.
Rakk yaa ngi.
Dongo yaa ngi.
Dongo yaa ngi.
Noo ngi nii.
Noo ngi nii itam.
Defal ci nun.
Defal ci nun nag.
La nga war a def ci nun.
La nga war a def ci nun.
Yaa ko xam.
Yaa ko xam nag.
Nun bëgg rek la nam.
Nun day bëgg rek la nam.
Leneen li ci des.
Li ci des nag.
Mooy sëriñ bi dafa wax ni.
Mooy sëriñ bi daa wax ne.
Ginnaaw bu nu jógee fii.
Gannaaw bu nu jógee fii.
Am na lu nu dëgmal.
Am na nag lu nu dëgmal.
Dëgmal na nu mbale mi.
Dëgmal na nu mbale mi.
Dëgmal na nu màggalu sëñ Basir Fall alxuraan.
Dëgmal na màggalu Seex Basir Fall alxuraan.
Ak yeneen i biir.
Ak yeneen i biir.
Dafa bëggoon nag bu nu jógee fii.
Dafa bëggoon nag bu nu jógee fii.
Loolu li nga xam ne dañ koo dëgmal.
Loolu li nga xam ne dañ koo dëgmal.
Te jëm ca.
Te jëm ca.
Nu fonk ko.
Nu fonk ko.
Te xam ne sëriñ bi kat.
Te xam ne sëriñ bi day.
Ndigalam lenn.
Ndigalam lenn.
Du tuut.
Du tuuti de.
Xanaa nun kay.
Xanaa nun kay.
Noo koy tuutal.
Nun kay noo koy tuutal.
Waaye dara lu njëriñ jóge ci sëriñ bi.
Waaye dara lu jóge ci sëriñ bi.
Ñëw ci Cheikh Ibra.
Ñëw ci Cheikh Ibra.
Dara du ca tuut.
Nee dara tuutiwu ca.
Kon lu ci ñëw rek.
Kon lu ci ñëw rek.
Nan ko fonk.
Nan ko fonk.
Donga yi itam nag.
Donga yi itam nag.
Sëriñ baa ngi leen di gërëm.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yàlla moo di buur di Boroom.